Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi tàmbali bàndab fukkeel bi ak juróom ci xatum 572. Dañuy fàttaliku fi bàndab fukkeel bi ak ñeent jeexe woon, muy xutbaam bu mujj ba nga xam ne gannaaw suba goog keroog ci lay toll ci benn bés rekk la wuy ji boroomam. Moom sunu sëriñ wax na te lam wax mooy dëgg, mu boole kook rafetal ca wax ja, mu ne: li fil baqaa bi salawaatil xamsi hamdi wa sukriya bi xayri ramsi alaya lillahi salaatu suhri wal xasri isri lahoo kal jahri lii kaana bil muna bila taxarrubi waliya jaada bi salaatil maghribi lahoo sukuri bi xadaa'i wal xasa wa jumlatil aadaati qat'an wal Isa. Yàlla ma di boroomuk des, moo moom sama cant ak sama ngërëm ci julli juróom. Maa ngi ciy sant ak gërëm ci lu dul ak suul. Jullik tisbaar ak gog tàkkusaan war na ma, ma defal ko Yàlla ba nga xamee ne sama yalu jëm ci moom, maanaam sama nëbb mook ak feeñal ñooyam. Nekkal na ma ci samay mébét ci lu dul ak tumuranke, te may na ma jullik timis ga. Moom moo moom samay cant ci sama aj, ci sama añ ak sama reer ak mboolem samay aada. Moo moom samay cant ci ca yooya yépp ci lu dog ak ci sama julli gee. Kaanal ilaahu lii wan maa ribxi wa xaadalil yumna sihi wa subhi maddaliyal xayru bila nasaa'i wa jaadali bi shukri fil masaa'i taaba alaya shaakiran mubaahi wa jaadali bi sikri fi sabaahi shahida lii rabbiya fi layaali bima bihi fusto maa al iyaali karamu si layli wa si nahaari liin qaada fi himaa bila intihaari radda li xayri wa li xayri daari assuua wa durra sul aqdaari wa jahali ila jinaani laahu tafsira laa ilaha illa allaahu nuqiimu xayra salawaati alxamsi bi sikri insha man ala an ramsi. Lii mu ne borom bi nekkal na ma te dolli na sama tono te wammatal na ma barkeb julli nu wax ak barkeb jullik suba. Moom Yàlla tàllalal na ma yuwa ci lu dul ak yeex te may na ma Alxuraan wala ak tudd Yàlla ca ngoon ga. Moom tuub na ci man, maanaam nangu na sama tuub booleeg sant la mu daganal ci man, te may na ma Alxuraan wala ak tudd Yàlla ca sopp ca suba ga. Lii sama boroom seereel na ma, wommatu na ci seen biir jëm si ci man ci lu dul ak gëdd. Ñaawteef wa ak lor ja boroom dogal ya delloo na leen ci ku dul man ak fu dul sama kër. Moom Yàlla jëmale na ci man bégléeg laa ilaha illallahu ba aljana. Nun dana nu taxawal ngën ji julli juróom boole ko ak tudd Yàlla, bu fekkee ne soob na ka nga xam ne kowe na kowe gu jombanteeg deesi ko suul muy Yàlla. Ama mbaa daal wax ja maanaam jëmu na fi yow ba nga jàkkaarloog fa nga xam ne ak ñeewoom àgg na fa ci lii nga xam ne mooy seddu xolam, muy julli ca njaalbeeni waxtu wa boole koog sartam ya ci meloom ya gën ak nam ak ni mu tabaxe ca cant goog làmmeñ ak cant goog xol, mu tabax ca tabax yu rëy ci kaw cant ga nga gog xam, mu bokk ci meññetam ragalam ga Yàlla ci jàkkaarloom ak melo yu tedd ya, muy melo Yàlla yooya nga xam ne ngelawam yu nooy ya ak xetam gu neex ga ñu upp ci moom ngir tilim tilim liggéey ba ak pëndub jihaadam ja man koo sori, ngir ak làmboom yu màgg ca ragal ga akum melowoom la nga xam ne moom la ragal Yàlla di sàkku. Ndax moom sunu sëriñ radiyallahu taala anhu dafay fóon xeti dëri aljana muy jóge ca coonob jaamu ya ngir meññetum ak xamam Yàlla. Loolu nag mi ngi am ci foo xam ne seddu xolub jaam bi mi ngi nekk rek ci jaamu ko, ndax ci moom jaamu ko rek ca lees di mën a matloo ay bànneex yoo xam ne loxoy ñey nëxal du ca joti, te fitti ñey naqaral itam duñ ca mën a agsi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne seddug sama xol ci julli lees ko def. La waral loola nag moo di bànneexub diyaaleeg Yàlla tabaraka wa taala ba nga xam ne bànneex bu ko féete suuf bu man di doon, boo ko dendaleeg moom dafay mel ni pënd bu ñu wasaare, maanaam du doon dara. Booba bànneex moom ci julli rekk la nekk, te kenn ku nekk mi ngi cay am lu toll na maqaamaam toll ak la di kem ak melowoom, maanaam la mu am ci donoy sangu bindeef yi muy jaam ba bari la muy sant, Muy yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa salama, te jaam bii di ab surgaam muy sunu sëriñ, moom dafa bokk ca ña ëpp ab cër te ñu dul ca ña donn loola, ngir dëggug ak royam ak rafetuk toppam ak setluk cofeelam googa nga xam ne la ko weexal moo di ak tënkoom ci sunna, akuk farloom ci topp ko, akuk dëgëram ci sax ci jub, ak tawfiixam ci yombalal ko mboolem sababi jagle ga, ngir ak waajam ci nangu yeddi rot, akuk dogoom ci sellal. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wax na ci loo xam ne dafay ñeewu ci toppuk sunna jamono ya mu dajalee ci xolam kiiraayi jottaliku ya, maanaam ya mu daan jottalikoo ci seeni daraja ju bokkul ak yonent, dañoo mel ni ay kiiraay ci moom. Mu wax ne: waqaa nabiyul haasimiyu ummata wasallimu xiina ataao sunnata, waylun liman badaa lahoon xiraafu an sunnatil maahi awin siraafu, wajjahtu wajhiya ila mawlaaya biha wa attaqi biha rasaaya, walajtu fi xirsi nabiyil muntaqa min yawmina haasa ila yawmi liqaa, wiqaayatu sariati rafiha ximaayati hambit hatin saniha. Nee na yonent ba bokk ci Haasim fegal na xeetam wi, te ñoom itam mucc nañu ba ñu toppee sunnaam. Toskare ñeel na koo xam ne dafay am ak jàdd wàcc sunas kii di kuy far muy yonent, wala mu am ak wëlbatiku bàyyi ko. Sama jëmm jëmale naa ko ci sama boroom ci sunna soosa, te ci moom sunna sa laay wattandikoo ay musiba. Dugg naa ci ndàmb lool yonent ba ñu tànn, la ko dale ci sunu bésub tey bii ba ca bésub daje ba. Feguk sariya mu yëkkatiku mi mooy sama kaaraange walis bidaa bu ñaaw. Amma ak nekk ak néggandikoom ak julli ci gannaaw ak julli, loola moom moo doon yitteem diirub ak dundam. Moom sunu sëriñ radiallahu taala anhu daawul nekk ci benn béréb wala jenn jamono di agsi ci moom lu may bu dafa koy fekk moom booba ci barab bu man di nekk, mu doon koo xam ne dafay fugluwante ak waxtu wa te di néggandiku noddu ga, noddukatam ba nga xam ne bu ko doy lay doon nag moom du teqalikoo ak moom bu nekkee ci këram ak bu nekkee ci ab tukki ca tukkeem ya. Te moom dafay noppal itam ci mbooleem coono yi njabootam nga, ngir la nga xam ne taxaw ga sëriñ bi di taxaw ci ay aajoom ak ya koy mottali dana ko warlu ci xeet wu man di doon. Te moom noddukat booba ak lu mu jotal jotal ci sàmm wante ak waxtu wa ak fugluwanteeg moom du tere lu bari ci waxtu ya. Faw bu dikkee ci jàkka ja dafay fekk sëriñ bi moom jiitu na ko fa. Noo ngi toll ci xëtum 579. Ba ci mujjug jamonoom sax àggoon na ci yett ab volontaire ci jàkka ja ngir bari lu mu fay toog, ngir mu mën cay gisanteeg nit ñi, booleeg seenu bari ak seenu xat-xatloo jóge ci xeet wu nekk ci xeeti doomi aadama, muy am murit ak kuy siyaara ak kuy ñaan alal ak kuy laaj ab àtte. Dafa day faj aajoye seen boole ci waxtu yu néew ya nga xam ne ca lay gisee ak ñoom, ba kenn ku nekk dafay jortu ne moom rek moom la jagale lii, ngir mbégteem kanam gu yéemu ga ak joxeem gu ëpp ga nga xam ne amul moroom, ak kéemaanek na muy teqalee bir ya ak na mu koy leerale, booleeg gàttug waxtu yu néew ya muy nekk ak ñoom. Waaye boo ko seetloo xam ne loola du lenn lu may wàcc gu barke ba wàcc na ko ci moom ci léppam. Waaye bu loola amuloon kon du mën a taxaw ci loo xam ne dafay dal xeli mbooloo mii nga xam ne ab puul te di dolliku jóge ci dëkk bu nekk ak yoon wu nekk, te muy lu sax di ak dundam. Waaye barke moom bu wàccee ci lu néew dafa koy baril, te loolu it du dara lu dul loo xam ne dafay nekk di ngir jëm Yàlla rek, maanaam loo xam ne dees koy def ngir Yàlla, loola barke dana ca wàcc. Ngir ak ragalam Yàlla akuk saxam ci jub, moom sunu sëriñ radiallahu anhu daan na dal ci peggub jàkka ja. Te boo déggee ma ne ak dal nag, na nga xam ne loola ak majaasal la, ndax moom mësula am mukk néeg bopp fanaanu, mësula wut it lal bopp nelaw. Néegam yooya ak lalam yépp ak la ñuy bari bari ak seenu taar nga xam ne ña ngay bokk ca addiya yooyu ñu bari alal ca muritam ya, waaja leesu leen lu dul ngir kaamili alquraan ya ak téere xam-xamam ya. Daan na wax naan doomam ya naan leen: boo déggoon ne du dama ragal ci yéen bari ay nelaw ak tàmm am noflaay, kon ma may leen lal yii. Moom ak toogam ci suuf la daan doon, te nooflaayam su néew sa mu daan noppalu mi ngi koy defe ci lal yooyu dénk yooyu yu wow ya, te la ëpp ci yamu ca daan jëfandikoo mooy bu xat te gàtt te wow Anan lan nga yaakaar ne koo xam ne lii moo koy gënal lee, loo yaakaar ne kooka dina ko mayati boppam ci am nooflaay? Abdul Wadud Ibnu Sayidi Abdullahi, mu di aalim juddi topp sunna, wax na ma man Sëriñ Basiru ne moom mas naa nekk ak sunu sëriñ radiyallahu anhu benn bés, ab lal nekk fi wetam, muy lal bu nooy te rafet, te booba moom sunu sëriñ mi ngi toog fi suuf, lalul sax dara, fel yi ñi ngi wadd di dal ci kawam, muy raay lal ba moom sunu sëriñ te di ko reetaan di wax naan: waaw, xam naa yow dey nooy nga lool, waaye nag lal yey aljana ñoo la gën a nooy. Ay koddaayam moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ba tey lu ñagas la daan doon, te caf koog ñamam wa moo koy gën a tee ñagas. Loolu la ko waral moo di ne moom daal xaafa maqaama rabbihi, dafa ragal maqaamam boroomam, wa naha nafsa anil hawa, mu daldi tere bakkan ba bànneexam, fa innal jannata hiyal mahwa. Kon nag aljana rekk mooy doon ab nakkuwaayam. Te lii nu andi nag moom lu néew la ci lu bari ci firnde ay jeexitam moom sunu sëriñ radiyallahu anhu. Amma ay jeexitam ci daraja ya nga xam ne ñooy siiwal am nuyoo ak joxe aw ñam ak julli ci guddi bu nit ñi nelawee, moom sunu sëriñ radiyallahu anhu moom daawul romb mukk ab jullit lu may bu dafa koy nuyu, daawul tukki itam lu may bu dëkk bu mu man bu mu dem bu nekk dafay siyaare kilifa ya fa nekk. Te nag kenn du kilifa fi moom ku dul ulamaaw ya ak ñu baax ña, waaye ña nga xam ne ñooy doomi àdduna ñoom néewaa na sax muy dugg seenub dëkk boo xamee fenn fu mu mën a jaar ba teggi ko. Te moom nag ca la jëkk ci mbiram ba nga xamee ne nit ñi bareeguñu ci moom, booba moom doon nag ku bari ay tukki ngir siyaare bokki islaam yi ak ulamaaw yi ak ngir siyaare seeni armeel. Naka noonu itam daan na tukki lu ba tey lu bari ngir di jaale ji bokk ya, ba nga xamee ne tukki jafe na ko ngir ragal gi nguur gi ragal yëngatug nit ñi saa su yëngutoo, maanaam saa bu jógee jëm fenn. Bu loolu amee nag la mujj di yónnee ay ndaw ngir seeti ñu tawat ña nga xam ne daan na leen di toppatoo lu bari. Naka noonu it dafay yónnee ngir jaal ya ak nemmiku biri mbokkam ya, te dafay yónnee itam addiya yu bari ak sarax ya jëme ko ci ña ko yittewoo ak bokki diine ji ak ña nga xam ne dañuy ñu fegu ci ñoñ mbañum rus, maanaam ña nga xam ne mënuñoo laaj te it jekkuñu, muy ay bokkam ak ñamu xamanteel. Amma ak joxeem aw ñam nag moom waxtaane ko dara nekku ca. Ana lan lay def ba du ca def kiimaan gu yéeme? Te moom loola mu doon mbir moo xam ne santaanees na ko lool ci yoon, te yoon rek mooy la muy wut. Booleeg loola moom mu man ko man gu mat sëkk, te am na ca itam jéego bu gudd, maanaam man na ca lu bari. Dab yu mag ya nga xam ne dees leen a muur, dañu leen daan yenu di wër gan ña ak dëkkandoo ya ak néegi ñu doye di ña ak màggat ña ci guddi ak bëccëg. Booleeg muy lu bari bari goo xam ne jéggi na dayo. Gone ya dees leen daan tasaare ci wàlli dëkk ba, kee ma ngay jëm ca diw, kee dafay woyi diw, kee dafay boole diw mu ànd ak diw ak diw. Te loola moom jëf lay doon juy sax joo xam ne du dog noor ak nawet, muy doon jeexiti, muy doon ci xeeti ñam yu bokkul ya ak yu neex ya, lu bokkul ak la deesi rendi ci ay nag ak i gàtt ak la deesi luj ci ay gëléem ci wet gu nekk ca dëkk ba, ñu di ko rendil ay kuréel yu bokkul. Waaye ana na muy ñàkkee def loola? Te moom mooy ka nga xam ne dees koo tàggatal àdduna te indil ko ko, moog la nekk ci biiram ci neex naqare. Te moom moo gën a dëddu, maanaam won gannaaw ya ci des ya ñu dee si xemmem, ku koy won gannaaw ku nekk won na ko gannaaw nu toll na muy xemmeme ca la nekk fa Yàlla ma nga xam ne moom sunu sëriñ wax na ne, te la mu wax dëgg la, mu ne moom mësula sàkku lu ko moy te du sàkku ci lu ak seegul itam ku dul moom. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wa arda wa anna wax na ne moom Yàlla mooy ka nga xam ne mësumaa gis ku dul moom ci dara, te duma gis it ku dul moom ci dara. Moom mooy ka ma gindi te moo may jariñ. Huwa allasi lam ara xayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawala, noonu la ko waxee. Amma ak julleem ci guddi ci bu nit ñi ne nekkee di nelaw, loola nag moom moo doon këru xejjam, ni ko waykatam bu tudd Muhammadu bnul Muxtaar ibnil Muhallal Hasaniyu ni mu ko waxee, te wax na lu rafet, mu ne: yaquumu layla ajmaha min jumaada Waxat xalaba safiifu ala sulaati wa yaati suhra wal harbaau yaslaa hakiikal xaysh min qablil mushaati. Mu ne moom sunu sëriñ dafay taxaw guddi gépp ca jamonoy sedd ba, te fekk booba ñay jaaru sax sedd bu metti daf leen di not. Te dafay dikkal tisbaar ja itam, te fekk booba rab wa ñuy wax kàkkatar moom ci boppam dafay jaaroo, maanaam dafay lakk ca tàngooru njolloor la lu jiitu ña di dox. Ak na Abdullahi Saalimu bnul Amiinu bnu Sayxi ma nga xam ne ab muritam la bu di aalim, di ku ragal Yàlla, di ku yew, di ku xellu, rahmatullahi alayhi, mu wax ci moom ne yow dey bari na boo joxee sa tisbaar te fekk booba kàkkatar ya ña ngay lakk ci sawaraw tàngoor wa wala lakk gu metti. Bari na itam boo dundalee sa guddi, maanaam di ci julli, te booba xar kanam ba mi ngi jonjoo ak sedd bu metti ba ci jamonoy sedd ba. Dundal ga ngay dundal guddi ya, loola moo di la la dundal, te sag ragal Yàlla ma di aji dëggu moo la tàggatal jaam ñi. Keneen keneen wax na ci moom muy loo xam ne mënee su koo lim, mënee su koo takk. Lii nag moom dafa bokk rekk ci li lay won dëgg-dëggi ak njaamoom ak taxawam, di ko gise ci làmmiñu waykat yu bokkul ya ak meloom ya ñuy wax ak a waxaat ci dunduk àddunaam ak guk àllaaxiraam. Da nga ko gis ci tagg ya ñu koy tagg ak ci woy ya ñu koy woy gannaaw bu mu fi jógee, te melow na mu daan dundale guddi moom andi leen nanu la ko ca buntu bopp muñ ga ak ci yeneen bind yoo xam ne andi nanu ko ci yenn faslu ya mbaa ci yenn bunt ya, ngir loo xam ne dañuy dem ba àgg ci loo xam ne dafay sàkku nu tudd lenn ca loola. Kon nag amul luy waral nu koy baamtooti fii, ndax xëy na yow da nga ko fàttaliku ci bérébam yooya nu koy war a tudde. Waaye nag du tere man Sëriñ Basiiru dama lay andil ay seere ci loolu, muy yoo xam ne ñi ngi jóge ci xalimaam ga nga xam ne dafay xuus ci géeji déeyaaleem googa nga xam ne dafa cay xuus te di ca féey moom rek, te ka ko cay seere mooy boroomam ma muy waxal rek, te du sàkk ku dul moom. Moom sunu sëriñ wax na ci loo xam ne dafay sant tey bége ci mayug bànneexu jaamu ya, mu ne: yaskuru kulliyal karimal farda inshaahu waliya raadal xirda naajeytuhu waliya saaqal qasda wa fi basaatini udimu hasada fajaani bima yaroodul jinda wa bilasi ansa fuaadil xanda han horraditu wa uraaxil hahda wa saara li sikrul hakimu mahda urdi bihi mawlaaya jàlla inda mawaatini waliya yori zanda liya yasuuqu maa yafuuqu suhda halaawatan fiihi yatiilu sahda naajeytuhu bihi taala hamda lahu wa shukran wa asaala alqamada. Mu ne sama lépp mi ngi sant ku tedd ka nga xam ne kenn la, bu fekkee ne soob na ko, te moom tàggatal na ma golo ga. Mu ne déeyaale naa ak moom te andil na ma la ma bëgg ba danaa saxal ak góob ci sama tool. Moom bett na ma ak loo xam ne dafay tàggat kuréel ba, bett na ma it ak loo xam ne fàtteloo na sama xol bantub suukar. Man dey gërëm naa ko te maa ngi sàmm wanteeg wala réewa, te Alxuraan alhakim moo mujj di sama laltaay. Ci moom Alxuraan laay gërëm loo sama boroom bu màgg ba fa samay dal, te moom dana ma xóoyalal béy ba, dana ma andil loo xam ne mooy kawe xëbu lem ci ak neex, te ca loola lay yëngale fog ga, maanaam sama ñàkk nelaw. Déyaale naa ak moom sama boroom bu kawe ci moom Alxuraan ci ak cant gu ma koy sant aku gërëm, te moom dañal na dajale na bëccëg ga wala sax ga fa moom ba fa mu yem. Guddi ak dundam moom sunu sëriñ radiallahu anhu, guddi dundam ga yépp guddi yu barkeel lañu, mësuñoo bàyyi di dikk ci moom, te fekk moom waaj na waajtaay wu mat sëkk ngir faratay boroomam yamu cay war a def, te day fekk it mu waaj ba jekk ngir sunnay njaati géem la mu yonent alayhi salaam ka dee si julli ci moom, booleeg mu dajale yitteem jépp ci dàq ay aji bokkaaleeg boroomam ci léppam, maanaam daraam du nangu boroomam bokk ak kenn, te mu waaj it ngir sellal wéetalu boroomam mu Yàlla jàlla waxalaa. Moom sunu sëriñ wax na ne: zababtu li xayrillaahi maa lam yaliq bihi wa sabba li xayri dahra mawlaaya xusadi. Mu ne aar naa lépp loo xam ne yellul ci Yàlla jëme ko ci kudul moom, te moom Yàlla sama boroom aar na ña nga xam ne dañu maa añaan.
Aar na leen diirub jamono, jëme leen ci ku dul man. Moom daal guddi moo di ab lolleem, ndax ci guddi rekk la waxtu ya di selle ci moom ci saahir, na nga xamee ne ni la ñuy selle ci moom ci baatin. Ci budul guddi dañuy set ci lu dul Yàlla. Bu boobaa nag lay noppalu nooflaay bu mat, te muy dal it dal gu ëmb léppam, mu di ko dal ci dëri aljana yu jaamu ya ak ci ak jege meññentam yooya di jóge ci bànneexi deyaale ya. Ba tax na doo ko gis ci mujj guddi ga lu may bu dangay gis melax yooyu leer, yooyu leer gu sell ga ñuy jolli ci diggante lemu lemuy jaam ba, te dañuy melax itam ci deri xar kanamam ba, ngir la nga xam ne dafa caa way ba sar ca xiiwal yu naat yooy gisub biiram ci sax ga mu sax ci kaw derub yaramam ak gis bopp bëtam ba. Ana lan ngay wax ci koo xam ne cosaan ak taxaw guddi dafa jëmbatu ci jikkoom, jóge ci reeni xolam ba, ngir li mu bokk ci aaday ñu baax ña, te moom booba mi ngi nekk ci fukk ya jëkk ci ati ak dundam, muy taxaw guddi ngir rekk ak roy, te booba moom amul ci xam gog aada, maanaam xam-xam bopp jàng amu ci lu may lu mu dégg ci baayam ci ne taxawu guddi mooy aaday ñu baax ña. Ci foofu rekk ñu daldi koy def muy jukkoom, loola it daldi doon aadaam. Seetal rekk la mu wax ca njaal beenu xam loom xam-xam ba, te booba dañu ko doon jéem a xiir ci fàggu, maanaam wut alal, te doon nañu ko junjël ak wëndeelante ak buur yi, maanaam ci muy jaxasoo ak ñoom. Mu wax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ci ak xasida gu mu def, mu ne: ida masani durrun aw ihtajtu athuhu duhaa an xafiyam baxdama laylu qad dajaa. Saa su ma lor laalee wala ma soxla dara, dama koy daldi ñaan moom sama boroom ñaan gu nëbbu ci gannaaw boo xamee ne guddi ga lëndëm na. Koo xam ne dafay gis loxo ba boroomam mu doon lu ñu tàllal faw te di bu weex, muy gis boroomam tàllal ko ci guddi ngir ku doon jëf lu ñaaw ci bëccëg ba mën a tuub, te mu doon luy sonne na ko ci guddi ak bëccëg. Moom loxob kooka na muy def ba du jàppe guddi ga mu di ab lolli ci moom, te muy koo xam ne dafa xam ci wóolu ne sunu boroom guddi gu nekk dafay wàcc ba ca asamaaw si gën a jige di wax naan: ndax waay amul kenn kuy ñaan ba ma may ko? Ndax waay amul kuy nangam? Ndax waay amul kuy nangam? Ana nan la koo xam ne dafay dundale dundam gépp ci Alxuraan, te ay cëram ña ngay dunde ci jëfe ko moom Alxuraan, kooka nan lay def ba du jàppe guddi ga mu di tono ci moom, te muy koo xam ne dafay sellal waxtoom ya yépp ci topp Muhammad alayhi salaam, te dafay màndee ci ngëneelam yu sell ya moom yonent alayhi salaatu wasalaam, ak te melu dundug saxaabaam yu tedd ya, ci yooya lay màndee, maanaam ñoom lay jëf ci ab xolam ak ci jëmmam ci mbooleem dundam nga. Kooka nan lay def ba guddeem ga du doon ak leer, bëccëgam it di ak leer, ngir lëkkaloo ga mu lëkkaloo ak kay woote jëme ci Yàlla te di làmp buy leeral muy yonent alayhi salaamaani, ak ngir ak sóoboom yoonu saxaabaam ya ànd ak moom ci lépp loo xam ne maanaam wér na, te ab tabaxam it lu weex la, maanaam fa ñu ko wéer fu wóor la, muy am rekk ci yërmande Yàlla ka di aji yërëm te di ko xam ne lépp amul kumpa ci dara. Noo ngi toll ci xatum 595. Lii mooy bunt ba di juróom benneel, mi ngi jëm ci ak dëddoom moom sunu sëriñ radiyallahu anhu. Dëddoom googa nga xam ne ca lees di nettalee ci lisaanu xaalam moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, mu ne: waqad jaa waxtu suhdi ahlan wa marhaban makaanuka bayna sahri minniya wa nahri. Nee na waxtu dëddu go ak sina, kon man bég naa ci dikkam ba di ko wax ahlan ak marhaban, te naan ko sab wàccuwaay ci man mooy diggante sama xëtër ak sama putax, maanaam mooy sama xol. Aboo Taalibin wax na ci alxóot ne maqaama moom dëddu ga ak melal mbiriña dëddu, loola mooy la di juróom benneel ci maqaamam yooyu wóolu ga. Yàlla taala tedd na, tudd na gaa yi dëddu ga, tudd na leen boroom xam-xam ci li mu wax moom Yàlla taala ba muy melal Xaaroona, ku bari alal la woon te bokk ci nitu Moosaa, mu ne: fa xaraja xalaa xawmihi, dafa génn moom Xaaroona ci nitam ña, fii siinatihi, booleeg nekk ci waajtaayam wa, ba àgg ci la mu wax moom Yàlla ma kowe, mu ne: waxaala lazina utul ilma, ña nga xam ne joxees na leen xam-xam ba, ñu wax ne: waylakum, toskare seen, sawaabullaahi, yoolub Yàlla ba dey, xayrun liman aamana, Moo gën ci koo xam ne gëm na Yàlla. Am na ñu wax ne ñooña mu wax ne joxees na leen xam-xam ba ñoo di ña dëddu ci àdduna. Mu waxaat moom Yàlla asa wa jàlla: ulaayika lasina yootoona ajrahum maratayni. Ñooña ñoo di ña nga xam ne dees na leen jox seen tuyaaba yaari yoon bi ma sabaroo ngir lañu muñ. Ñu wax ci pirima ne lañu muñ ci dëddu àdduna. Wax na moom Yàlla ma màgg te kowe ba tey ne: wal malaayikatu yadxuluuna alayhim, te malaayika ya dañuy tàbbi ci seen kër ya, min kulli baabin, ci bunt bu nekk, salaamun aleykum, te naan leen am ngeen jàmm, bi ma sabartu, ngir li nga xam ne muñoon ngeen ko. Am na ñu wax ne li ñu ci jublu mooy la ngeen muñoon ci ak ñàkk. Ba mu àgg ci gannaaw wax ca gudd, wax ju gudd ci tuddug dëgg-dëggi dëddu, mu ne Yàlla boroom turu mag yi wax na ne àdduna juróom-yaari yëf rekk la, te mooy la mu wax ne: suyina linnaasi hubbu sahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantirati min alsahabi walfiddati walxayli almusawamati wal anhaami wal harsi. Mu ne rafetalees na ñeel nit ñi, maanaam bëgguloos na leen soppuk bànneex ya di jóge ci jigéen ñi ak doom ya ak alal yu bari ya dee si dajale ci wurus ak ci xaalis ak i fas yu rafet ya ak juruga ak mbey ma. Ba mu àgg ca wax ne xame nanu ci yaxub wax jene bànneex ci boppam àdduna la, te dégg nanu itam ci tegtalam ne la nga xam ne dees koy soxla moom doonul àdduna, ndax dafay doon lu mënula ñàkk. Bu fekkee ne la dee si soxla doonul àdduna, kon mu daldi tegtale ne deesu ko tudde bànneex, doon tele mën naa am muy doon lu dee si neexlu itam, ndax bànneex moom àdduna la. Ak itam ba nga bëgg a teqalee tur ya ngir lu nekk ab àtteem man caa tàbbi, maanaam mën a dellu ci moom. Ba mu àgg ci wax ci melow aji dëddu ja, te booba faslu nag moo di li nu ci yitteel ngir nu weexal ki nuy tekki aw meloom, nu mën a weexal ni mu melowoo melow wa ca gën a kowe. Mu wax ne ci loolu la melow ka dëddu di feeñe, nga leen loolu dëddu gëri itam ci lay feeñe melow aji dëddu wa nga xam ne ci lay teqalikoo aji xemmem, moo di moom du bég mukk ci lu mu am ci àdduna ci bànneexu bakkan, te du jàq itam ci lu mu ñàkk ngir loola, te dafay jël ci lu nekk ca fa mu soxlaa ca loola, maanaam du denc dara ngir la mu soxlaagul, te bu ca amee soxla itam du ca jël lu dul lay faj soxlaam, te du sàkku dara lu jiitu ba mu koy soxla. Ba mu àggu ci wax ne la di dëddu gu sell moo di génne ci ab xol lu am lu man di doon, maanaam lépp lu Yàlla sàkk mu ñàkk caa aj ab xolam, ba noppi loola mu génn ci xolam, mu génne ko it ci loxoom, te loola mooy ñàkk am gog lu ñu amal, maanaam loo xam ne des koo amal lu man di doon mu def ko ni lu amul, ngiruk tuutlu ko ak xeeb ko ak néewlu ko, ngir doye di ga àdduna doye di fa moom akuk tuutam fi bëtam. Su ko defee ci loolu nag la dëddu ga di mate. Ba noppi nag muy fàtte ak dëddoom ci biir dëddoom ga. Bu boobaa nag dafay doon koo xam ne dafa dëddu ak dëddoom, maanaam wan na gannaaw dëddoom ga ngiru xemmemam ca kay dëdduloo. Su ko defee ci lii nag la dëddu ga di mate sëkk, te loolu mooy saalub dëddu, te mooy dëgg-dëggam, maanaam mooy gu sell ga dëgg, te moom moo gën a jafe ca xaal ya ca maqaamaay wóolu ga, te mooy dëddu ci bakkan, waaye du dëddu ngir bakkan, bokkul it akuk dëddu ngir xemmem dëddu ga, ngiruk dëddu rek, ngir ne dëddu dafa koo neex rek. Loola moom mooy gisug si di xoona ya, te mooy dëddug ña xejj te seen boroom foofu la yem. Noo ngi toll ci xëtum 600. Jamono ya nga xam ne gis nga lii nga xam ne moom la aji taalif ji muy sëriñ bii di Aboo Taalibin, gis nga li mu lim jële ko ci gaa yu baax ya ne moom dëddu daal mooy xaal ja gën a jafe ci aal ya nekk ci maqaamay wóolu ga. Kon nag yow seetlul ci kem la di sa muur ci xamuk sunu sëriñ radiallahu anhu, nga seetlu ci ak sooboom ci biir ay soppax ndikoom ci yaari xaal yooyu ak ñàkk yëgam ak akuk yëgam. Kon da nga ko fekk muy misaal ma gën a kowe ci jaami Yàlla yi ñu baax ña, ci ak won gannaawam àdduna akuk jubloom àllaaxira, déedéet sax ci ak génnam ba set ci lépp lu dul Yàlla akuk desam ci Yàlla. Te lay seere loolu moo di ne moom àdduna du rot mukk cim xelam lu dul bu dees koo tudd, wala moom àdduna mu jëm fi moom ci boppam, mu jëme fi moom ci boppam mel ni mbir ci mbir yi. Bu boobaa it moom dafa koy gis muy la gën a bon lépp luy bon.
Te di yées sobe su nekk. Moom sunu sëriñ am na benn bés mu woo jenn waay, kooko wuyu ko ci aw santam. Moom sunu sëriñ mu daldi ne cam booxun àdduna mu bon mi. Amoon na jamono joo xam ne booba nit ñi daawuñu bége ci sant sant wow kenn na nga xam ne ni la ñuy bége ci sant sant buur sàngam, te yàggul dara rek loola mujj mel ni mës la am. Cam cam àdduna maanaam moo bon. Am na it benn bés muy génn ngir jëm ci nit ñi, ñu daldi kër këri ñoom nit ña daldi jaxasoo ngir bëgg koo séen rek. Bëkk néeg ya itam daldi yëngatu, te booba tabax ya ña ngay melxat, te seen leer ga ma ngay leer leri, te seen taar ba ma nga mel ni luy wax. Mu daldi wax moom sunu sëriñ ne lii lépp léegi balaa yàgg rek mu doon ay tojit ak i mbaar yu daanu ba mel ni lu mus la am. Nga daldi xam ci soppi gii ak yokkat gu bette gii, maanaam bañam àdduna gii, da nga ci daldi xam ne moom daal àdduna moog la amul ñoo yem fi moom, maanaam du dara fi moom. La am kay mooy daf leen di liggéeyloo rek, te dafay wattu la muy wattu itam ngir Yàlla rek, mel ni koo xam ne dees koo dencloo muy néggandiku ak sig ndigalul boroom la mu yor. Ni nga xam ne noonu la ko Aboo Taalibin waxe ci alxuut, mu ne dëddu ga mën naa wér ci ko xam Yàlla, booleeg alal di nekk fi moom, bu fekkee moom denc ko ngir bànneexu bakkanam te jubluwu ci itam ak moom ko ba am xelam di ca dal. Xanaa kay dafay doon fi moom loo xam ne dees koo denc ci màngasiinub Yàlla subhaanahu wa taala, màngasiinam ba nga xam ne mooy loxoom ba, te moom loxoom ba dafay néggandiku atteb Yàlla ci loolu. Te li deesi xame ne noonu la deme fi moom moo di ak amam aku ñàkkam ñoo yem fi moom, ak gaawe ga muy gaawe soo xamee ne gis na atteb Yàlla mu daldi gaawe ci wéyal ko. Su ko defee ci loolu kon dafay daldi mel ni moom alal ji keneen moo ko moom, ku bokkul ak moom mii, ku bokkul ak moom mii ko yor. Mu teg ca wax ne moomu maqaama nag moom dafa dolliku ca dëddu ga rek, waaye nag génn ko ba tey. Xanaa kay dafay loo xam ne des koo jagle ak jagle ci biiram moom dëddu ga, kon maqaama la mu bokk ci wàkkirlu ga. Ma ne nag man Sëriñ Basiiru jooju wax daal dafa may bëggal rekk ci sama laggi ci ànd ak ulamaaw ya, maanaam li may lott lott maak ñoom ñoo dëppoo ay wax, ndax maanaam yi moom tudd naa ko ay yoon yu bari ca maqaama ya ci foofu xam ne tudd genn soppax ndi ko gog sunu sëriñ radiyallahu anhu gaar na fa, mbaa melaluk wenn melo ci meloom yi, ci sottiku àdduna ci moom ak tegaloo gog xiiwal ya ci moom. Te loolu nga xam ne Yàlla moo ma doon xiir ci ma wax ko, dara waralu ko lu may taxaw gu maanaa yii dana ko taxaw ci sama xol fa ak xalaat di am ci mbiram, waaye du doon luy jóge ci seetlu aku xalam, doonul it toggaleeg ay jumla rek ak toftale ay wax. Maanaam yooyu ma daan wax ci moom dafa doon lu mu làmboo ba nga xam ne saa bu ma xalaatee na mu daan jëfe rek sama xel dal di jëm ca loola. Noo ngi toll ci xatum 604. Boroom risaala wax na ca ne ci loo xam ne daf koo jële ci sawriyu, mu ne ak dëddu àdduna mooy ka matal mébét, waaye doonul rek lekk lu ñagas, doonul it làmboob mbaj, maanaam sol yére yu ñagas. Dikkaat na ci risaala jële ci Aljunaydi, mu ne dégg naa sirriya muy wax naan Yàlla rékki na àdduna, maanaam génne na ko ca xejjam ya te aaral na ko ay xaritam yomu tànn, maanaam du ñu joti ak moom àdduna dara, te génne na ko moom àdduna ba tey ci xoli ña am ak cofeelam moom Yàlla, ndax moom gërëmalu leen ko. Dikkaat na ci ba tey ci risaala ne am na ñu wax ne ak dëddu daal mi ngi jóge ci Yàlla subhaanahu ca na mu wax li kay laa taasaw, ngir ngeen bañ a jàq xalaa maa faatakum ci loo xam ne dafa leen a raw, wala tafraxoo te du ngeen bége itam bi ma aatikum ci loo xam ne dafa leen koo jox. Gàttug mébét moom sunu sëriñ radiyallahu anhu moom amul benn tegtal bu gën a wér ak bàyyam sabab ya, maanaam jéemu la fàggu lenn, musula woomloo, maanaam denc ay pàkk, musula tabax genn kër, musula yar ak jur, musula fexe ak nguur, booleeg loola yomban ko lool ngir sottiku ga alal ya di sottiku ca jataayam ya di jóge ca gox ya yépp. Bokk na ci ak doyadalam alal. Maa ngi fàttaliku benn bés boo xam ne dafa am murit bu ko jox àddiya ay saaku yu diis ci dërëm yooyu ngurdu, mu daldi cay joxe ndigal ñu jëli ko fa jotaayam booba, mu digle ne nañu ko sotti fi suuf.
Taalubee daldi jël alluwa joj seng, maanaam aw làcc wow seng, ñu daldi koy jóor ci kawam, mu doon ay jóog yu ñuul ngir bari ga mu bari, ñu bàyyi ko fa mu di ko romb buy dem ca jàkka ja te du ko sax faale. Ba Yàlla dogal ñuy siyaare si dikk fi, ñu bokk ci ñiy yalwaan te doon ñu ñàkk, mu daldi leen koy séddale ci kem na nga xam ne noonu la ko Yàlla sante ci kenn ku nekk ci ñoom. Loola nag moom ab xisa la boo xam ne deesul xam lu waral ma di ko indi moom rek ci biir moroomam yu bari ya nga xam ne dañoo doon lu sax diirub bési dundam ga, te doon loo xam ne dañuy baamu, maanaam dañuy am ak amaat, kem na nga xam ne noonu la addiya yu rëy yooyu muritam yu am ya ak riis ak alal yu bari na seen addiya ya di baamoo, maanaam nañuy dikke ak a dikkaat, te seen alal yooya ma nga bokk rek ci mayam yu rëy ya. Amaa la nga xam ne moom la Junaydi radiyallahu taala anhu wax te mu jële ko ca sirri yu, mu ne Yàlla dafay rekki àdduna ci xoli wàlli yoom ya te dafa leen koy aaral. Loola moom moo di lay gën a tegtale jagleeg sunu sëriñ alayhi ridwanullahi, ndax na nga xamee ne noonu la Yàlla rekkee àdduna ci xolam ak na mu ko aare walis àdduna. Loola moom doon na lu feeñ ba dee si ko gis ak bët, ngir la nga xam ne àdduna jublu si woon na ko ci njaal benn ak mbiram, mu jublu si ko ak lépp loo xam ne dencoon na ko moom àdduna ci alal, ak lépp loo xam ne mësu koo jox kenn ci daraja, ndax la di darajaam moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ci xol yi, loola moom lenn melu ni addiye ya ñu ko daan jox it noonu la demee ci bari. Te moom doonul ku dul koo xam ne fu mu toll rek dafa koy daw moom àdduna ak yooya mu ko indil, te du ko nangoo xam. Daf daan bañ waajtaay, daawul bëgg it ak a defaru ci am kodd daaw, te du faale jëmmam ja fa buur ya itam ak giim, maanaam kenn ñàkk koo xam moo koy gënal. Waaye nag noonu itam lay jëfe ngir koweel waxi Yàlla ak feeñal diineem, te loola moo di la nga xam ne moo ko beroon ba mu ñàkk xarit ya ak àndandoo ya, lu may ñooña nga xam ne ngir Yàlla rek moo tax, ak loo xam ne ci moom Yàlla tabaaraka wa taala lay jëm. La ko dale ci njaal beeni asoom la di feeñu ak jagleem moom sunu sëriñ ca la nga xam ne moom la imaam jamuy Aljunaydi radiyallahu anhu moom la wax. La cay feeñu jagleem moo di ne ak rékki moom du mën a wér lu dul ci gannaawuk làmboo, ak aar itam du mën a feeñ lu dul ci gannaawuk song. Maanaam koo xam ne àdduna mësu koo laal benn yoon, kooka rékki àdduna du mën a wér ci moom. Niki noonu koo xam ne it àdduna mësula jéem a jote ak moom, kooka aaral ko ko du mën a feeñ. Te moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, gis nga àddunaam ji mi ngi nii ci ak ngoneem rek, mu daldi koy war ak rafet rafetam, te moom mu daldi koy wër ak i rafet rafetam, te moom mi ngi jaat ak moom ci di ko daggate ak di ko dàq ak di ko daw, ba mu mujj moom àdduna mu téye boppam nag wan ko gannaaw, daldi koy song nag ak xeeti balaam yi ak nattoom yi. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu itam mu daldi rafetal jëf ja mu ñeel boroomam, te mu doon it ku dëggu ci nitug bànneexam, te lenn ca loola feeñ na ci songam ga nga xam ne doomi àdduna song nañu ko ko ba dajale ci kawam seeni fas ak seeni mbooloo, te ñoom ñépp ñu mànkoo ci kawam ba nga xam ne amul wenn xeet wu bokk ci musiba ya lu may bu tàbbal nañu ko ca mbaa ñu fexe ko caa tàbbal. Loola tax na ba kenn ba génne nañu ko ca jaamu kaayam ba nekkoon ca Jolof, te ñu sànk ko ci dun yu lëndëm ya ci biir géej, ñu sànki ko ca sànki koo xam ne bëggeesul mu dellu si. Ñu daldi tasaare itam ay mbooloom te di leen tëkku ci ak rey akuk tëj, te moom kenn rek ci seen biir, te bàyyiwuñu luñ man ci mitiital ko ci aw yaramam ak ci ab deram. Ñu def ko diirub 8 at yu manqué tuuti, waaye Yàlla moom narul lu may matal leeram nga, mu daldi dellu siwaat, nitam ñi dajaloowaat ba nga xam ne am ndëggoom laalul suuf sos Sénégal rek, lu may bu ña di texe ci diine ji ñépp dañoo daldi dajaloo ci moom, te daldi tappoo ba diirub lu ëpp 20 at seen alal ya yu bari ya bàyyiwul di sottiku jëm si ci peggam ba. Xol yooyu tànnee fi nit ñi itam bàyyiwul di gaaw jëm ca wetam nga, mu doon koo xam ne dees koo jublu, te moom itam muy jubale di jëme ci ndigal lool boroomam ci sunna Sos yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama, ba tax na amul ab buur wala imaami ab saawiya wala sëriñ bopp jàngale wala sëriñ bopp tarbiya lu may bu ay mbooloo yu bari dafay rocc koo ca ña ca gën at mu nekk ngir di tafu si ci moom ak di aju si ci moom, muy loo xam ne lu ñu gis la ak bët ba amul kenn kuy rëy rëy looti ci di ko weddi. Képp koo xam ne fekke woon na ko xam na ne moom ci biir sànkem googa bëggul ku dul Yàlla te gisul it ku dul moom, ci ak dellu seem itam dëkkaaliwul ak ku dul moom, te ab xolam mi ngi dund ci ak tuddam moom Yàlla taala akuk cantam, ay cëram itam ñi ngi liggéey ci ak toppam moom sunu sëriñ alayhi ridwanullahi taala. Kon daal moom doonoon na misaal mu gën a kawe ca gaay yu mag ya, ca la nga xam ne moom la aaya janu waxoon di sàkku, ca la borom risalatu waxoon ne am na ñoo xam ne ak dëddu mi ngi jóge ca aaya ji Yàlla wax ne li kay laa taasaw ala ma faatakum wala tafrahu bi ma aateekum, mu ne ngir ngeen bañ a jàq ci loo xam ne daf leen di raw te du ngeen bégit ci loo ci la mu leen jox. Kon seedees ak dëddoom ci dayob kilifa yi moom seedees gis ak bët la ci koo xam ne teewe woon na ko, te seedees ak dégg ak dikk ak dégg gu wér la itam ci koo xam ne fekkiwu ko woon, bu fekkee ku maandu la. Boroom risaalatu wax na ca ne jële ci ku ñuy wax Nasru Abasa, mu ne koo xam ne dëddu na àdduna faw àdduna jox ko boppam ci neex naqari. Ku ñuy wax Yahya ibnu Maas moom nee na ak dëddu dafay maye ak tab, maanaam ku dëddu daal faw mu tabe, te amul benn werante ci ne loolu moom muy dikkug àdduna akuk tab moom lu am la ci moom sunu sëriñ ci lu dog. Yàlla na nu Yàlla wërsëgal rafetug roy ko, te Yàlla na nu may it barkeb ak topp ko ak jagleem ak jagleeg mayam ya. Te la di lay wa gën a dëgër ci lii nu wax moo di ak bëggam ci Yàlla akuk bañam ci moom, maanaam lu muy bëgg Yàlla mooy tax, la muy bañ it Yàlla mooy tax. Lu waral loola di lay wa gën a dëgër moo di ne nit ki du mën a melowoo yooyu yaari melowoo. Ku dëggu ku amul lenn njaxas nit ka du ko man, lu may dafay gumba ba dootul gis lu dul boroomam, te lu dul moom dafay far ci ak fàttalikoom, maanaam day fàtte lu dul moom. Déglul ma andil la misaal moom ca dëddu ma gën a kowe, ma andil la ko ci jëmmam ak ci melow dundam nga. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu dafa wax ne hubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii aw salaama kuntu astafiihi. Sama bëgg ci Yàlla ak sama bañ ci moom, yooyu yaar andil nañu ma la nga xam ne moom laa doon tànn. La di seede sa gën a dëgër ci loolu moo di taxawaayam ba nekk ci diggante ñaari marché yi, muy marché bopp diine ak marché bopp àdduna. Taxawaayam booba nga xam ne mësu caa randoo dara lu mu néew néew diirub dundam nga. Te marché bu jëkk bi moo di doomi àdduna yi ak ñi yor nguuram nga moom àdduna. Marché ñaareel ba mooy doomi alaxira ya nga xam ne ñooy waajal sababi ak dundalam moom alaxira, mu nekk seen diggante ñoom ñaar. Ndax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu diirub dundam nga dafa doon koo xam ne yaari wetam ya yépp des koy soxlaal, gee wet ci attekati àdduna si muy buur yi koy song, wet ga ca des it ñi ngi koy soxlaal ci atteg diine ji muy ña xamul dara ci àdduna ak ñu doyadi ña dee si woyofal ñu di ñu ñàkk ak miskin ya topp. Te bokk nag ci jullit ñi. Te yaari xeet yi nu wax muy waa àdduna ak waa alaxira, ña ca gën a siiw ci ràññikoo ci melo ya ñoo di attekati àdduna yi muy tubaab yi ak ña di liggéeyal diine ci naari gànnaar yi. Maanaam yaari xeet yi jote na ak ku nekk ci ñoom, waaye ña ca gën a siiw ak joteeg moom mooy tubaab yi ak naari gànnaar yi. Ndax tubaab ya ak seen mbooloo mu bari ma ca gox ya yépp ak seenu not waa gox ya yépp, ñoom ba ñuy dugg ci ñoom dañoo indiwaale lépp loo xam ne mooy joxe dund bu neex akum noos goo xam ne mësula rot ci xelum ku leen xamul. Te am nañu ci sababas seen yewwute goog biir ci wàllu àdduna, am nañu ci loo xam ne ku dul ñoom mënoo koo am ci darajaay tedd tedd gog àdduna akuk siiw ci àdduna. Ba ñu dikkee te dajeeg bii sëriñ moom it àdduna muñ na ci kanamam ak bëñ boo xam ne mësu koo muñal ku dul moom ci biir mboolem waa jamonoom. Maanaam fekk nañu àdduna won ko kanam gu leer. Kon loola doon na doju béy wu daje ak garab gu ñuy wax marq ak gu ñuy wax xafaar. Maanaam meloon na kon ni xalu sawara wu tase ak bopp, maanaam na fa tàkk-tàkk di yombe, noona la mënoon a juboo ak ñii bu fekkoon ne kuy bëgg dundalu àdduna ak jàpp ci loxob nitu àdduna moom la doon. Ndax nguur gu bees gii muy gog tubaab yi dafa ko daldi wut si moom sëriñ bi, ni nga xam ne noonu la ko nguur gu màggat ga ko jiitu woon wut see woon ak seen dënn bu yaatu Ak xol yu set ci boo déggoon ne bokk nañu ak jublu wala ñu dëppoo xemmemteef wala seen bëgg-bëgg di benn. Waaye nag la xew doy na waar. La xew moo di ay biir am nañu safaanoo ak la deesoon séentu, ndax moom sëriñ bii dafa banku bàyyi àdduna, wan ko gannaaw ci xolam ak ci jëmmam. Àdduna moom labat ko, maanaam wax na ak moom te dogu na itam ci sàkku ko, maanaam moom àdduna fexe na moom sëriñ bii mu jàng jëm si ci moom, moom itam mu daldi foñante ak moom ci jukkoom, maanaam mu bañ ko bañ goo xam ne Yàlla moo ko ko bindee, mu daldi foñante ak gaa yi àdduna itam noonu. Ci loolu nag ñaawuk foñante, maanaam ak wonante gannaaw, daldi nay potoxlu ci seen diggante moom sëriñ bii ak gaa yi àdduna ji. Ñu daldi koy song ngir ragal ga ñu ragal mu jàpp seen rab wa nga xam ne mooy àdduna, maanaam ñu ragal ne àdduna mii ñuy wut bu ñu ko bàyyee moom sëriñ bi dana ko fab wocci leen. Ñu daldi koy song, moom itam mu sànni leen lu tol noona ngir fiir ga mu fiir ci diineem, ci bañ caa wane genn woyof. Moomu mbir nag daldi jëfal seen diggante ab xare boo xam ne aw sawaraam musula giim benn ba ne gamañ mukk lu may ci ak toxoom dem ca kërug àllaaxiraam radiyallahu anhu. Ci xatum 618, ci seetlu gu lenn ca ña yeewu ci seen àttekat ya, ci seetlu gu mu seetlu la nga xam ne moom sëriñ bii ci aw yoonam la nekk, ca loola lañu àttee ne moom daal dafay jaadu ñu bàyyi ko ci loolu mu nekk, ndax dafay loo xam ne dees ko cay jañ ci diineem, maanaam dafay loo xam ne diineem moo ko cay xiir, muy jóge ci ak gëm gu xóot ci moom goo xam ne mëneesu la jaar fenn ba teqale leen. Te nag booleeg la mu leen di wan gannaaw, wan gannaaw gu mat sëkk lépp, terewul ñu bëgg ko ngir seen xam ga ñu xam xel ne yeew ga mu yeew xol ya, maanaam ni ko nit ñi bëgge, aku jàppam ci nosi mbooloo ya, maanaam jox gañu ko jox seen bopp. Xam nañu ne loola lépp terewul moom ci boppam doona nag ku dee si wóolu aw ayam ci sàkku njiitug àdduna ak ci jëmale ko jëmale mbooloo ya ci lu dul jaadi bakkan ak not bànneex, boole xalaatam yu rafet te muy ku màgg ak sukkandiku te di ku dëggu ak dëgërlu ci ne sellal ak jaamu ci ay wax ak ciy jëf mu jëm ci Yàlla rek. Loolu rek moo di lay jañ lu mu ragal, te moom rek mooy la mën a ñoddi la mu yaakaar, booleeg ak bàyyam àdduna ak léppam mu bàyyi ko doomi àdduna ci bu neexee ak ci bu naqaree. Waaw, ndax koo xam ne benn cërub bànneex des na ci bakkanam, ndax kooka dana man li nu wax? Déedéet. Amaa la di ab taxawaayam ci marché bopp diine ji akuk soppam ngir Yàlla, loola aw layam moo di ak soppam naari gànnaar ya nga xam ne ñoo gën a mat aw melo ci képp koo xam ne dafay sopp rek ngir Yàlla ci jamonoom. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, ndax la di nawloo gog diine muy ci ab xam-xam akuk sàmm wante ak islaam, loola daje na ci ñoom ñépp seen mboole wala ñu bari ci ñoom. Te ci geneen wet itam bari ga ñu doye diña ak miskin ya bari nañ ko ci ñoom, te mel ni mbir moo xam ne dafay jokk ci ñoom mu ñu jagoo waralu ko, waaye kay la ko waral moo di yu gaar yoo xam ne dafa gaar ci ñoom ci jamono yii sunu sëriñ jaxasoo ak ñoom. Lay sababi yu gaar yooya moo di yëngatu gu yenn néegi buur ya yëngatu na ko ci kaw yenn ya, ak song ga yenn gàdd ya song na ko ya ca des, ak tàbbi ga fa tubaab ya tàbbi ngir not réew ma. Te bu ñu dikkee ñoom tubaab ya ñu boole diggante ak naqante ci wàll bëti ñii nga xam ne dees leen a not, ñu di leen nax ci ne dañu leen di aar te dimbali leen ci ñi leen not, ak ci aar gàdd ya ci ñoom ba dootuñu leen song, ak it aar gàdd ya nga xam ne dañu daan songante ba dootuñu songoo. Ci loolu nag sàcc su bon sa daldi jàppe yëngatu gi def ko muy bunt bu ñuy jaare ngir yàq, te def ko muy fa ñuy génne ngir ayibal, te ñuy lay tàbbi ga fa tubaab ya tàbbi ci daganal alali jullit ñi, ngir ne ñoom jullit ñi dañoo dimbalante ak tubaab yi, te woowu lay moom mooy ameesul soxla ci lu ko yàq ngir feeñu ak yàqoom ba noppi, ndax jullit ñi ñoom dimbalante wuñu ak tubaab yi lu may ngir ñu aar leen ci lori saay-saay sa, te tubaab yi itam teguñu leen lu may ay biir yoo xam ne jotewul dara ak pas-pasi diine. Saay-saay soosa daldi raatale réew ma ba yàq ca yàq gu bari goo xam ne la ca ëpp ci alal ya la jëm, ndax ñoom Bàyyiwuñu genn jur mbaa yenn yére yooyu kër, te muy loo xam ne mën nañu ko yóbbu ba àgg na ci nit dana yendu ak yow tey, te moom booba mi ngi bokk ca ñu ëpp alal ci boroom alal ya, mu xëy la suba ëllëg rekk daldi bokk ca ña ñàkk ña amul dara, ndax rekk xare ba ñooleel maanaam jiital juróom googa nga xam ne baayam ya ak maamam ya ñoo ko doon sàmm di ko donnante diirub ay téeméeri at, ñu daldi koy jiital benn yoon boole kook sëf lépp loo xam ne rafet na fa ñoom ci bagage ya ak yére kër ya. Kon lii nu wax doon na am musiba moo xam ne mësula am ci menn réew ci réewi jullit ña, lu dul lu mel na la nga xam ne taarix moo nu koy nettali ci xeex yooyu ña ñuy wax tatar, ñu doon aw nit ñu dëkk ca penku, ka doon seen njiit moo tudd Jànkees Xaan. Yàqoon nañu lu bari ci réewi jullit ña, lor ja itam lu bari ci ay bakkan, waaye la leen wuutale moo di ne mii moom àggul fi mooma àggoon, ngir mooma doon na fa bàyyi bakkan ya te yem rekk ca alal ya. Waaw, waaye ndax boo déggoon ne terewoon nañu leen seen alal yooye ñu daan nangu, ndax kon danañu leen bàyyi bañ leen a rey? Loola day bokkul ak li ma jort. Waaye nag Yàlla ma kowe dogalal na la ëpp ca gàdd ga ñuy wax te tasum sa ak ya ca des, ku mel ni Idawaali ak Banil Hasan ak doomi ab Yayra ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla dogalal na leen sunu sëriñ radiallahu anhu ca seen réew ma ci moomu at muy at ma lii xewee, te booba alal ya ña ngay sottiku ci barabam booba mu nekk di jóge ci muritam ya nekk ca Sénégal, te moom muy ku bëgg loola gis ñu lot te jullit ñi ngir mu mën a sotti ci seeni loxo sëf yu diis yooya, te muy mën a wala ngaanal ci seen biir yul yooya di walwali ci ay marchandise yu bokkul, muy yoo xam ne fu ñu toll ña nga def genn buum gu jokkaloo. Moom nag mu daldi tàmbali di wuutalal ñii loola nga xam ne ñooña sànkaloon nañu leen ko, boole kook am ca bànneex ak mbégte, te du ca gis boppam muy lenn lu dul koo xam ne des koy séddaloo rek. Kon jublu ga nga xam ne jublu woon na leen ko, tegtal ba gën a wér ci ak bëggam ngir Yàlla nekk na ca, ndax boo déggoon ne loola amul, kon mu defan alal yooya ci maslaa yooyu àdduna yoo xam ne mooy ëpp njariñ junni yoon ci koo xam ne dafay fàggu àdduna. Waaye nag ana lan la àdduna ak ay maslaam di tekki fi koo xam ne jàppiwu ko moom àdduna lu dul am médd mu xasaw, te jàppiwul doomi àdduna yi itam lu dul ay tan yoo xam ne dañuy xab-xabi ci sobem soosa. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu yitteem moom ma nga aju ci Yàlla taala ak ci kër goog alaaxira, te dogal bopp Yàlla itam juboo na ak moom ci jotalal ko yéeneem ci tàlli ci la mu bëgg akuk man. Loola nga xam ne moom lay wut mu juboo ak moom ci yooyu yépp, ci dajale ga mu dajale kàttan gog biti muy alal ya ak gog biir ga, te it mu dogalal ko barab ya muy tàbbal loolu. Kon moom dafay tasaare alal yooya ba nga xamee ne des koy nattu ci ñoom, maanaam jox ga ko Yàlla jox alal yooya am nattu la ci moom, waaye moom dafa leen di teqalee ku niroog ku yàq, waaye nag moom yàqul, ndax Yàlla dafa ko andil ay barab ak i tàbbalukaay, ba tax na yooya moom duñu mooy tàbbikaay yi ngërëm la ci bu mu leen di sànni. Loola tax na moo doon bàyyib jirim ya ak miskin ya, te ñu lott ña bu ñu masaana tiit ci moom lañuy jëm. Kon aw lay taxaw na ci làqam bant bopp jiitu ga, maanaam la nga xam ne ku raw moo koy gàddu. Moom am na lay wu wér ci ne moo ko am ci lef moom dëddu ga, aw lay it am na ci ak jagoom may yooyu Yàlla mu tedd ma te di kenn. Wax na moom sunu sëriñ ci ak xasida ne: yaa man lahoo kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli hamma saqaati suluk alimatil ahdaawu anni indaka laa indahum busharatan li jundika kayfa laa yakunu busharatan lil jundi. Mu ne yow Yàlla mi nga xam ne yaa moom kun fa yakunu, yow mi di buur, yow aar nga sama lépp walis coonoy sama soobu ga, maanaam coono ya ma waroon a am ci sama soobu jëm si ci yow, aaral nga ma coono yooya ngir danga ma taxañal yoon wa. Noon ya xam nañu ne man dey fi yow laa nekk, waaye nekkuma fi ñoom. Booleeg it mu di mbégte moom sori sa kuréel ba, waaw na muy ñàkkee doon mbégtem kuréelam ba, Te moom muy koo xam ne dafa leen di yeesalal ab yool ci genn noogu nekk, muy jóge ci seen boroom bu tedd ba, ci loo xam ne seen sang ba muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamle. Moom mi wax ne koo xam ne tëral nga aw yoon wu rafet, moom am na yoolub yoon woowa ak yoolub ku jëf yoon woowa. Te ñoom kuréelam booba ñoo tëral yoonu rafetuk topp Muhammad muy yonent sallallahu alayhi wa sallama ak laaye biir ci moom. Jeex gi nga xam ne dafa am ci sunu sëriñ radiyallahu anhu, mu jeex ko ci yoonu Yàlla, te mu doon loo xam ne ak jagle gu wéy la ci moom. Loola moom ci seeni jagle la bokk, ngir ak laayam biir Yàlla ci topp ko, akuk laayam biir yonentam ba ci topp sunnaam, akuk laaye biiram ci kilifa yooyu jullit ñi ci dëppoo ak ñoom ak dëgëral leen. Yàlla na ko Yàlla fay pay ga gën a mat. Xanaa gisoo ni muy firee xasida gi ci biir lenn xasida gi, ngir ak wàqeem ga muy wax ci xasida gi ci xaalam ja nga xam ne ci la nekk, waaye du luy jóge ci ak xalaat akuk seetlu. Xanaa kay mi ngi jóge ci yëgam gog biir gu wér akuk mas gu set, ndax dafa wax ne ci gannaaw yaari bayit yooye ne: sabartanii xanil xaraami qablu wa fitnatu naasin tafat wal kablu. Mu ne yow muñ loo nga ma lu xaraam ci bu jëkk, ba tax na fitna joj nit ñi dàqu na ci man ak jéng ba, ndax lu xaraam moom ñépp xam nañu nees ko ko fegale ci wattu gog Yàlla, muy matuk ak sàmmoom akuk maandoom ci mbooleem ab cëram ci bu jëkk ak bu mujj. Fitna joj nit ñi nag moom dafay nekk ci ñaari xaaj yu soree. Jenn ji moo di fitnay nit ki ci waa këram ak i doomam ak ci alalam, loola mooy fitnay soppeya. Ja ca des moo di fitnay gaaye jeng, muy tooñkat ya ñu bokk ci gaayi yàq ga, muy lu mel ni la ko daloon ci rambaaj ya ak buur yu bon ya ak ña di borom kañaan ci ulamaawu ya, ni ki nga xamee ne loolu moo daan am ci ñu baax ñi ci la ko jiitu. Kon dañu fitna yooya ci moom, loola doon na lu gisees ak bët, ngir saxuk soxla woom ci Yàlla ma kowe walis ay soppeem, maanaam yitteem ci Yàlla rekk la nekk, ba tax na talul ña ko waroon a fitnaal ci ay soppeem, muy waa këram ak lu ni demee. Te loolu nu wax, sëriñ bu tedd bu ñuy wax Seyxu Sidiya seede na ko ci ay bayit yu mu def ci moom. Mu wax ca ne koo xam ne dafay soxlawoo alal ak i doom ak bëgg, dafa mel ni moom laahi booleeg may doon ab jaam bob Yàlla bu di ko koy liggéeyal moom yonent alayhi salaam, diirub bu ma nekkee di sama wéeruwaay. Moom sunu sëriñ radiallahu taala anhu taxawalul bakkanam ba def ko mu di ak jot lu may gannaaw boo xamee ne sellal na ko mu ñeel aji bind ju tedd ja muy Yàlla. Ci foofu nag la koy door a gise moom bakkan ba muy doon loo xam ne yelloo na dee si ko sopp, mu daldi ko koy jagale nag bàyyee ko ko, ni ki loolu amee woon ci Omar ibnul Xattaabi radiallahu taala anhu. Ndax dikk na ci addis bu wér ba ne moom yonent wax na ne kenn ci yéen du doon ab jullit dëgg lu may bu damay doon koo xam ne maa koy gënal waa këram ak i doomam. Ba nga xamee ne sahaaba bii muy Omar ibnul Xattaab xam ne dëgërug soppuk loola ci boppam, mu daldi wax ca saas ne ko: yow yonent alayhi salaam, yaa ma gënal sama waa kër ak sama doom. Yonent wax ko ne ko loolu kat du mat lu may bu sa bakkan daf ciy bokk. Mu daldi koy wax ne yaa ma gënal it sama bakkan bi nekk ci diggante sama yaari wet yi. Kon nag sunu sëriñ radiyallahu anhu dafa dëgërloo loola ci ne bakkanam ba yelloo na deesi ko sopp. Mi ngi daarloo loola ci loolu yonent bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax boo déggoon ne bakkanam ba bu bon la kon du am jeexiit ca njot ga, ndax lu baaxul moom amul jenn xayma ci ak jëfante. Maanaam lu baaxul daal jarul dara fa ka muy jëfanteel. Yow daal dangay tabe ci sa bakkan bi jamono joo xam ne da nga cay nay itam, maanaam da ngay defar sa bakkan ba mu sell ba noppi nga di ko nangoo maye. Te ak tabee ci bakkan daal moom mooy la gën a sori ci fukk tab mën a yem. Feeñu dañu fitnaam ja dana weex fi nun ci joxeem ga muy joxe lay jeex, muy àdduna ak li nekk ci biiram ak ku génnam ca. Amaa doomi àdduna nag, te bokk na ci ñoom yenn ulamaaw ya nga xam ne seen diine dañu ciy wut àdduna rek, ñooña ñoom Dafay suturaal seen ayib te day saxal seenu teral ngir xam-xam ba nga xam ne moo nekk ca seen dënn ya, doon tele jariñoo wuñu ci itam. Waaye koo xam ne dafa bëgg lëf, moom dafay teral tey jigeel lépp loo xam ne lëkkaloo na ak la mu bëgg. Xoolal woykat bii, waxtu wa mu naanee sàngara ba mbuus ma mu ko defoon jeex, gisal ba mu geesoo, ba mu gisee waay juy sànni mbuus mooma, ni mu ko waxe ne ko: laa tubxidanna idaawatan matruhatan kaanat hadiisan bi saraabil xaatiqi. Mu ne ko: waaw waay waay, bul sànni mbuus mu jeex ba ñu wacc ko, bul ko sànni, ndax moom kat léegi rek la defoon sàngara su baax. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, teralam ga muy teral jullit bu man di doon, moo xam ku sax ci ak jub la ci li feeñ wala muy koo xam ne matalul ak jub, loola daal moom doonul dara lu dul ma nga ko màgg gu la ñuy askanoo ci moom, màgg na ko fi moom. Te loola mooy islaam dañuy tuddoo, te loola moom jukko la ju bokk ci ay jukkoom moom yonent alayhi salaatu wasalaam. Ndax moom yonent waxoon na jenn waay ba nga xamee ne kooka dafa rey koo xam ne wax na laa ilaha illallahu ci làmmiñam. Yonent ne ko: waaw, ana lan ngay lay laa ilaha illallahu? Moom yonent alayhi salaatu wasalaam wax na di tontu wante ak jenn waay ne ko: man kat digale suma may gëstu seeni xol, maanaam nit ñi la ñuy jëf ci kaw loola rekk laay war a jàpp, waaye jéem a seet la ñuy làmboo ci seen xol yi waruma. Kon jullit ñi danañu ko bëgg moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ngir rafetal ga muy rafetal jëme ci ñoom, lu may koo xam ne kañaan wala ak réer dafa not ci moom. Li waral ñu di ko bëgg mooy bakkan dees koo binde muy sopp kay rafetal jëm ci moom. Loolu moo tax ba jullit ñi seen fitna jeex na ci moom. Amaa ña nga xam ne dañoo jeng, maanaam ñi dul ay jullit, ñoom it seen fitna jeex na ci moom, ndax ñoom àdduna dafa leen a yeew, dafa leen a yeew, te moom mii àdduna mi ngi xalangu fi moom ak toroxam, maanaam àdduna jox na ko léppam ba noppi nag moom mu bàyyee leen ko, ba ñoom ñi ngi koy xëccoo ci seen biir. Kon ana nan la ñuy def ba ak xëccoo ci àdduna akub jañante ca du leen soxlaal ba dox seen digg di ko fitnaal? Man tudd naa sellug Yàlla ma di kuy yërëm ku ko soob, te moom mooy ka xam te di ko xereñ. Noo ngi toll ci xëtum 635. Noonu ni la nu ko daan waxe ci laa biiréem yi, daan na wax ne bu ngeen bëggee mucc ci fitnay doomi àdduna, kon da ngeen leen di bàyyee àdduna. Koo ci xam ne amul àdduna bu mu ko sàkku, koo ci xam ne am na ko na leen ko jox. Te bu fekkee ne bëgg ngeen a mucc ci seytaane, kon bu leen di jaxasoo ak yéreem, ndax koo xam ne dafa koy muslu moom seytaane tey téye ay yéreem, kon loola du ko musal ci moom, ndax moom seytaane bu dikkee dafa koy wax: bu fekkee bëgg nga maa sori, kon génneel sama yére jox ma, kon ma bàyyi la. Moom sunu sëriñ mu ne ay yére moom seytaane mooy lu xaraam ak lu ñu sib ak i caaxaan. Koo xam ne bàyyi na yooyu, tekki na ci ñoom ba set te génn ci ñoom ba set, ba noppi tàbbi ca la war, muy waajib ak lu ñu sopp muy mandóob, te mu wëlbati ya dagan jëme leen ci defare ko yooya di war ak ya ñu sopp. Ku def loola dana mucc ci moom seytaane ak ci ay loram. Loola moo tax bala ëpp ci laa biiréem ya ci cosaan yii rekk la leen daan leeral. Yàlla na ko Yàlla fay ci nun aw yiw. Wax na moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ne: sabartani han kulli makruhin la daa kaw nii xariban wa atabtal xaladaa, sabartani han kulli ma laa yanfau min al mubahaati wa kuntu atfahu. Mu ne muñ loo nga ma walis lépp lu ñu sib fa sama nekk di ko tumuranke, te seral nga xol ba. Muñ loo nga ma it ci bàyyi lépp loo xam ne du luy jariñ ci ñu daganal, te man doon naa jañ. Googa muñ mooy muñ ga nga xam ne dafay jàggati ak an, te moom mooy bàyyi jëm ci loo xam ne dee sa sib ak jaxasoog moom, te loola du jariñ ci ak matam, te du doon luy mat itam, lu dul ci boo xamee ne bàyyi lëf la jàppug lëf moo koy waral. Maanaam muñ ci bàyyi jëm ci loo xam ne dee sa sib ak jaxasoog moom, googa muñ du am njariñ, te it du mat lu dul nga xam ne ngirug muñ ci jëf la war lu la war moo koy waral, te googa muñ mooy lay jàggati ak xalaa. Loola moo tax mu jàjj mu jañ loola nu wax ci li mu wax ne sabartanii xalam ti saali amrika. Mu ne muñ loo nga ma ci taqoog sa ndigal, te noon ya dàq nga leen ci sa not jëme leen ci ku dul man. Xaxartali nafsa xaxartali hawaay Wa suua wal idlaala suqtali siwaay. Sama bakkan notal nga ma ko, notal nga ma it sama bànneex, te lu ñaaw ak ku réeral dàq nga leen jëme ci ku dul man. Googa muñ moom muy moom mooy muñ ga di jariñ, muy ga nga xam ne dees na ko limaale ca maqaamay gaa yi wóolu ga. Te aji dëddu ja du doon mukk aji dëddu lu may ka nga xam ne dafay melowoo ci maqaama moom dëddu ga ñi nga xam ne melowoo gu mën a doon ci meloom ya rek, xaal joj muñ dafay nekk ci moom. Gis nga ko moom sunu sëriñ radiyallahu taala anhu ni nga xam ne ni lay waxe ci aalam ja nga xam ne moom la taqool ak yëgam gu yéemu ga. Te nag xaal ju ne ci àll yooyu aji dëddu ja dees koy delloo ci ay waxam ca fa mu ko waxe. Ahmadu bnu Ambalin radiyallahu taala anhu wax na ne ak dëddu dafa am yetti anam. Genn anam nga moo di bàyyi lu xaraam, te loola mooy dëddu mbooloo ma. Anamuk ñaareel ga mooy bàyyi ay caaxaan, te loola mooy dëddu gog ña jagoo. Anam gog ñetteel ga mooy bàyyi lépp loo xam ne dafay soxlaal ab jaam walis Yàlla ma kowe, te loolu mooy dëddu gog ña xam Yàlla. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wax na ne sahidtu fil xaraami wal makruuxi bi ismatin minka maha takriihi. Man dëddu naa lu xaraam ak lu ñu sib ci ak mosal, ci ak musal gu jóge ci yow sama boroom, booleeg ak bañ loo. Maanaam yow yaa ma musal ci loo xam ne araamal nga ko mbaa nga sib ko ba noppi bañ loo ma ko. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ak dëddoom lu araam ak lu ñu sib doonul ak bàyyi leen ñoom ñaar bàyyi kese rek ci ak xëccoo, waaye kay doon na bàyyi goo xam ne ci ak musal la jóge, te moom musal ga mooy tawfiix ak ci jub ga nga xam ne mooy bañ loo ga. Ndax moom boo déggoon ne amul tawfiix kon du bañ yooya, te bu amul woon ak jub itam kon Yàlla du ko ko bañ loo. Ndax moom Yàlla ma kowe wax na ne wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa, bañ loo na leen kéefër ga ak caay-caay ya, wal isyaana ak moy ga, ulaayika humur raasidoon. Ñooña mu bañ loo yooya ñoom ñoo di ña jub. Moom sunu sëriñ mu teg te firee musalug tawfiix googa ci la mu wax moom radiyallahu anhu wa ardaahu xanaa, mu ne dàq nga lépp loo xam ne njariñ nekku ca jëme ko ci ku dul man, te sama dund dafay wommat jëm ci aw yiw, te lii moom mooy daraja ja gën a kowe ci daraja yooyu dëddu ga fa Ahmadu bnu Ambalin ci lee mu waxoon léegi. Loolu moo tax mu wax ci aal joj cant ga ci maqaama moom dëddu ga, mu ne andil nga ma mbégtem ñu baax ña te fegal nga ma lori ñu bon ña. Te aal joj cant nag moom mooy nekk te catal njollaxtan lool maqaama mu nekk, te loola lépp nag mooy ak dëddu ci lu dul Yàlla taala. Ndax ñoom seen mboole moo di wattandiku ak tere akuk jëf ndigal ngir sàkku ngërëmul buur ba mu Yàlla jàlla waxalaa, te la ca deesi jublu mooy jëmmi Yàlla ju tedd ja. Kon yooye ñu wax yépp ay sabab rekk la yu jëm ci lii nu wax. Wa alhamu aynu asaalim maa yunaasiruhu fi nafsihi li sawaaha mawridan aribu. Te itte moom bët bopp asaal la, maanaam yitte daal bëtum ndox bu neex la, ba tax na koo xam ne boroom am xel la du werante ci xelam ci di ko bàyyi di wuti beneen naanukaay bu dul moom. Maanaam loola moo di ne yitte jenn lay doon, te ñoom Yàlla rek mooy seen yitte. Loolu moo tax ba sibli yu wax na ne dëddu ga gën a kawe mooy dëddu lépp lu dul Yàlla taala. Waaye nag na nga xam ne dëddu gu kawe goo gii sibli yu wax moom itam ay daraja la, naka nga xam ne diis na xam dees na xam loola ci na ko boroom alxóot teqalee. Ndax moom dafa wax ci teqaleeg biri dëddu ga ne waaye nag ña nga xam ne dañoo dëddu rawante nañu ci lu nuroog kaweg seen ya ñuy gis. Ndax am na ci ñoom koo xam ne dafa dëddu ngir màggal Yàlla taala rek, am na ci koo xam ne dafa dëddu ngir yaakaar la Yàlla taala dële rek, am na ci itam koo xam ne dafa dëddu ngir gaawe ndigal lool Yàlla taala, am na ci itam koo xam ne dafa dëddu ngir sopp Yàlla taala rek, te kooka nag moo ci gën a kowe. Bu fekkee ne loola sax na kon dëddu goog sunu sëriñ radiyallahu anhu mi ngi bokk ca dëddu ga gën a kowe, ndax sànniwul àdduna te bañu ko itam lu may ngir ak ragalam loo xam ne dafay soxlaal walis Yàlla. Waaye ba loolu amuloon kon du doon koo xam ne dafay wattandiku ya ëpp ca la dagan, waxuma nag lu daganul, ndax addiyaam yu bari ya ak alalam ya xamees xememees lool, yooya du leen may ci waxtoom ya muy soppaxndiku, du leen ca may lu may diir su mu koy séddalee ca ña ko moom.
Muy fuqaraawu ya ak ña yelwaan ak keneen koo xam ne yoon yellale na ko ko. Bu noppee nag moom dafay wogu, maanaam dafay farlu te yàkkamti jëm ci liggéeyi boroomam ya gën a jagoo, te moom fu mu nekk rek dafay sellal ngir moom Yàlla, te mu di ko def itam ngir jëmmam ci rek, waaye du ngir seneen sabab, ndax joxe alal ak teral gan ak maslaa koo toogal, yooyu yépp ku koy def ci Yàlla kon ci Yàlla lay jëm. Bu fekkee ne jaam ba koy def sellal na yéene ja, waaye nag lu romb loola jëm ca bànneex ba jëmm ja, muy bànneex ba nga xam ne mooy nekk ci déyaale yooyu xol ba ak ci tënk cër ya ak xol ba ci lu dul dara di ca rot lu dul Yàlla, loola moo gën a màggalee lu bari lool. Jëf yi nga xam ne dafay romb yeenu waxoon la leen ko yóbbee moo di ak jaamoo ca yooya, te moom ci boppam rekk maqaama mu yëkkatiku la ngir sellam ci ak jaamu, ngir la nga xam ne daf caa nekk ci ak gaaw a jëm ci ndigal lool Yàlla taala. Waaye nag bànneex ba gën a kowe ci la nekk diggante jaam bi ak boroomam daal moo di la nga xam ne dafa set jëm ci Yàlla, te di loo xam ne dafa taqoog jaam bi, te loolu am maanaa la mu bokk ci maanaay la mu wax moom yonent alayhi salaamaani, mu ne setluk sama xol ci julli lees ko def. Noo ngi toll ci xëtum 644. Lii moo di bunt ba di juróom ñaareel, mi ngi jëm ci ak wàkkiirloom moom sunu sëriñ radiyallahu anhu. Boroom xóot, boroom alxóot wax na ca ne wàkkiirlu mi ngi bokk ca la gën a kowe ca maqaamaay wóolu ga ak la gën a tedd ci aal yooyu ña ragal Yàlla, ndax Yàlla ma barkeel te kowe wax na ne inna Allaha, ni ki Yàlla, yuhibbul mutawakkiliina, dana sopp ña di wàkkiirlu. Dafa def aji wàkkiirlu mu di ab soppeem te mu def ak cofeelam ci moom. Waxaat na moom Yàlla asa wa jàlla ne wa alallaahi fal yatawakkalil mutawakkiloona, mu ne ña di wàkkiirlu nañu wàkkiirlu ci Yàlla, dafa yëkkati ña di wàkkiirlu jëm ci moom te mu def it seen ndollan mu jóge ci moom. Mu waxaat moom Yàlla jàllat qudratuhu ne wa man yatawakkal alallaahi, koo xam ne wàkkiirlu na ci Yàlla, fa huwa hasbuhu, kon moom Yàlla doy na ko. Li mu jublu mooy Yàlla doy na ko ci lépp lu dul moom Yàlla, te koo xam ne Yàlla ma kowe mooy ka ko doy, kooka Yàlla moo di ka koy saafara te mooy ka koy jàmmal, maanaam mooy ka koy may jàmm, te it deesi ko laaj ci lan la nekk, deesi ko laaj ci lan la nekkoon. Nettalees na jële ci yenn saxaaba yi ak ci ñenn ci ña gisoon saxaaba ya ne wàkkiirlu moo di nosu tawxiid te moom te mooy yoonu mbir ma. Nettalees na itam ci yenn déeyale ya jóge ci ñenn ñu baax ña faatu, ñu laaj ko ne ko jan jëf nga fekk foofu ci àllaaxira muy la gën a baax? Mu ne ak wàkkiirlu ak gàttug mébét. Maa ngi lay dénk yooyu yaar. Jëlees na itam ci Abi Dardaa yi mu ne njollaxtan lool gëm mooy ak sellal akuk wàkkiirlu ak bàyyi sa mbir ak buur bi mu Yàlla asa wa jàlla. Jëlees na ba tey ci Sahlum nu Abdillahi radiallahu anhu mu ne xam-xam bépp benn buntu la ci ak jaamu, te jaamu ga gépp benn buntu la ci ak sàmm, te sàmm ga gépp benn buntu la ci ak dëddu, te dëddu ga gépp benn buntu la ci ak wàkkiirlu. Wàkkiirlu nag moom amul ab dayo, amul it yemuwaay bu muy yem. Jëlees na ci moom Sahlum nu Abdillahi ba tey mu wax ne ak ragal Yàlla ak dëddu ñi ngi mel ni yaari loxo yooyu balance. Wàkkiirlu nag moo di làmmeñu balance ya, maanaam moo di la leen yor. Ci jooju wax nag kon wàkkiirlu mi ngi bokk ci la gën a kowe ci daraja yooyu ñu jige seen boroom. Imaam Xasaali yu wax na ne moom wàkkiirlu ci boppam daal doon na lu nëbb lu jafee leeral. Ci foofu xame ne xamees na ne gindiku sabab ya ak sukkandiku ci ñoom, loola moom ak bokkaale la doon ci tawxiid, muy wéetal Yàlla, te it ak tayel ci bàyyi leen ñoom sabab ya yépp, loola ba tey ayib la ci sunna te ab jam-jam la itam ci yoon, te sukkandiku ci sabab ya itam ci lu dul ngay gis yenn sabab, loola ba tey ak soppi la ci anamu xel ak nuur la itam ci biir lëgg moom réer. Kon nag wóoral maanaam moom wàkkiirlu ci anam goo xam ne la tawxiid ak tuxal muy sunna ak yoon lañuy sàkku dana jeñ, danañu ca dëppoo. Loola àgg na fa ak nëbb akuk jafe mën a yem, te leeraluk loola booleeg tarug nëbboom ga kenn du ko man ku dul boroom xam-xam ya dëgg, muy ña nga xam ne dañoo tuskaloo ci leeri dëgg-dëgg ya ci ngëneel loolu Yàlla taala, ba tax na ñuy gis gis bopp biir Te ñuy melawoo loola ñu gis ba noppi nag mën a leeral lañu gis ci foofu xame ne wax loos na leen. Te waat naa ne wax na dëgg, ndax biral la di dëgg-dëggam moom wàkkiirlu ci lu dul yàquk lenn ci mbooleem ak leeral cosaanam ci lu dul dog ab tabbukaayam, loola doon na lu jafe lu naqaree def. Mi ngi mel ni leneen lu dul moom ci ak rotal akuk yemoo ci dëgg-dëgg ya ak bir ya. Te nun nag ndeem sob na Yàlla dananu andi fii gàttalug la gën a am solo ci lañu wax ci moom wàkkiirlu, muy demee ni ab muqaddima, maanaam ab tàmbali rekk ca la nga xam ne gaaral nanu ko ci leeralug lu néew ca la nga xam ne xam nanu ko ci seedey aal yooyu jaam bii di kuy liggéeyal yonent alayhi salaatu wasalaam, muy sunu sëriñ radiyallahu anhu, sunu wéeruwaay. Su ko defee noo ngi jël dayob baat bi ci waxi xasaaliyu, ndax moom moo gën a bari ak xeetale ci waralug mbir mi, te leeralug aal yi moom noo ngi koy jële ci alxuut, ndax moom moo gën a bari ak xóot ci weexal maanaam dëgg-dëgg ya. Dana nu jël itam ci lenn ci kenn kenn waa tasawuf ci loo xam ne dañu koo jële ci ñoom ñaar ak ci ñi dul ñoom, ndax ñoom ñoo gën a bari ak tënk ci la nga xam ne aal yu taxaw ci seen jëmm daf koy xamle, muy aal ya nga xam ne dañuy biral seeni maqaama. Loolu lépp danañu ko indi ci ak gàttal insha allahu. Noo ngi toll ci 500, 650. Ndax moom muqaddima booba du caagee ni moom ci jëmmam la ñuy jublu ci téere bi, doon tele la ñuy jublu, amaana mi ngi juddoo ci xam ko itam, doon tele xam ko ci gàttal la itam, ndax lëf lu nekk xam cosaanam ya nga xam ne ci lay juddoo, amaana ba xelam kiy jàng téere bi du sawar lu may ci xamuk cosaani yooya. Alxasaali yu wax na ci Ixyaa u ne baatub tawakkulu muy wàkkiirlu mi ngi jóge ci baatub wakaalatu muy ak wéeru, ndax dañuy wax ne wakala amrahu ci diw la ñuy jublu, mooy wéer na ko ci moom te sukkandiku na ci moom ca mooma mbir. Kañu wéer mbir ma ca moom nag dees na ko tudde mu takkalan alayhi, maanaam kañuy sukkandiku ci moom. Dees na ko wax it mu tawakkalan alayhi, muy kañu wàkkirlu ci moom. Bu fekkee ne xelum kooka dal na ci moom te mu daarlu ci moom te jortul ci moom ak gàttañlu te it sentuwul ci moom ak lott wala ak tële. A tawakkulu muy wàkkirlu aw waxiin la rek ci sukkandiku goog xel ci kamu wàkkirlu ci moom moom rek. Mu teg ci indi am misaal mu gudd ci koo xam ne des koo taxawal mu wuutu aji layoo ci atte. Gannaaw ba mu teg ca wax ne bu fekkee ne sax na ci sa xol benn ci ak wuññi, muy loo xam ne des la ko won wala muy ci pas-pas bu dëggu, mu sax ca ne amul kenn kuy jëf ku dul Yàlla, te kuy fas booleeg loolu matu xam-xamam ak kattanam ci fegal jaam ñi, te kay fas matu yërmandeem akuk taxawoom akuk yërëmam mbooloom jaam ñi ak kenn ku nekk ci ñoom, te kuy fas ne fa kàttanam nga yem kàttan féetiwu ko kaw, fa ak xamam yem itam ab xam-xam féetiwu ko kaw, fa ak taxawoom akuk yërëmam yem ci yow itam geneen taxaw ak jeneen yërmande féetiwu leen kaw. Koo xam ne fas na loolu ci xolam, faaw mu wàkkirlu ci moom moom rek, te dootul geestu jëm ci keneen ku dul moom ci anam gu man di doon, dootul geestu it jëm ci boppam ak pexeem ak kàttanam, ndax la am moo di ne menn pexe amul, genn kàttan itam amul lu may ci Yàlla. Aboo Taalibin wax na ne wàkkirlu ci boppam ñaari xaaj la, muy farata ak ngëneel. Lay farata moom des koo aj ci gëm ga, te moom mooy bàyyi dogal ya yépp ak aji dogal ja muy Yàlla, ak it fas ne ñoom dogal ya seen mboole ab atteem ab dogalama moom Yàlla. Xanaa gisoo sa boroom ni mu giñe ci jëmmam ci dàqu gëm ga ci koo xam ne atteloowul yonent ca la nga xam ne daf caa am ak wuute moo keneen ci mbir ma. Mu wax moom Yàlla taala: falaa déedéet, wa rabbika was naa waat naa ci sa boroom yow yonent ne laa yoomi noona du ñu gëm mukk doon ay julit xataa yu xàkki moo ka li feeg bu dañu lay atteloo fii ma sajara baynahum ci la nga xam ne xew na ci seen diggante, su ma laa yajidoo fi anfusihim harajan mi ma xaddayta. Ba noppi it du ñu fekk ci seen xol genn xat ci la nga atte, maanaam loo atte rek loola neex leen ba duñ ci am wenn tiis, wa yusallimu tasliman, te ñuy nangu loola nag nangu gu wér. Gannaaw loola mooy la am ca yonent alayhi salaatu wasalaam, kon naka lay demee bu fekkee ci attekat ba jëkk la jógee, te mooy dogalkat ba gën a màgg muy Yàlla? Amaa ngëneel loolu wàkkirlu nag moom mi ngi nekk ci jàkkaarloo ka desi wàkkirlu ci moom, ndax moom aji wàkkirlu ja dafay nekk ci maqaama moom xam boroomam, te dafay gis Ci bët bopp wóolu ga na ko jaam bu baax ba muy Seydunaa Hóodin waxe woon noonam ya ne bu yeboo kenn fex bu yeboo ngeen fexeel ma yéen ñépp seen mboole te bu leen ma muñal dara. Nga xam ne kàttan gu réy dafa daldi feeñ ci moom ci kàttan, mu daldi xamle ci ak tedd jële ci aji tedd. Dafa mel ni des koo wax ne ko lu waral loola te yow nit nga ku doyadi mel ni nun. Mu daldi wax ne inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum. Mu ne wàkkiirlu naa ci Yàlla ma di sama borom te mooy seen borom. Mu mel ni des koo laaj mbiri maanaam leeral gog wàkkiirloom ga nan la sababoo. Mu daldi xamle gis ga mu gis kàttanu ka mu wàkkiirlu ci moom, muy la jàpp ci nosi mbooleem luy dox ci suuf. Mu daldi wax ne maa min dabbatin, amul lenn luy dox, illaa huwa aaxisum bi naasiyatiha, lu may bu moom sama borom moo di ka jàpp ca nosam ba. Mu teg ca xamle ak maandoom ci loola ak taxawu xikmaam ak xamle ne moom kat doonte moo di ka jàpp ca nosi jaam ñi ci aw yiw aku ay ak ci njariñ ak lor, kon itam du tere loola lépp dafay doon lu jàpp ci maandoom ga. Mu daldi wax ne inna rabbi, naka sama boroom, ala siraatin mustaqimin, mi ngi noonu ci yoon wu jub. Te moom Yàlla mi aji kowe wax na ci faratay wàkkiirlu ne fa tawakkaloo, wàkkiirlu leen, in kuntumoo amantum billahi, bu fekkee ne gëm ngeen Yàlla, fa alayhi tawakkaloo in kuntum muslimina, kon wàkkiirlu leen ci moom bu fekkee jébbale ngeen seeni mbir. Moom Yàlla taala wax na ci ngëneel loolu wàkkiirlu ne wa alallaahi fal yatawakkalil mutawakkiloona, ña di wàkkiirlu nañu wàkkiirlu ci Yàlla. Waxaat na moom Yàlla taala ne inna Allaha, ni ki Yàlla, yuhibbul mutawakkiliina, dana sopp ña di wàkkiirlu. Man nag ma wax ne wàkkiirlu du wér mukk lu may ci ak dëddu akuk ragal akuk yaakaar ak jëf ci cant. La ko waral moo di ne kii dëddu dëdduwul àdduna mi jeex lu dul ngir ëpp xemmem ci àllaaxira ma dul jeex. Ndax koo xam ne dafay bàyyi lëf te leneen taxul mu bàyyi ko, ku def loolu moom ku sàggan la. Waaye daal aji dëddu ja dee si tagg moo di koo xam ne dafa gënal àllaaxira ci àdduna. Loolu nag du am lu may ci koo xam ne dafa ragal maqaamamam boroomam te niri bakkanam te tere bakkanam bànneex ba nga xam ne dafay réeral. Te àllaaxira itam kenn du jëf ngir moom ku dul koo xam ne ak yaakaaram dafa dëggu te njortam rafet ci boroomam te mu dëgëral ci ndimbalam. Su ko defee loola dana ko may aal joj wàkkiirlu. Bu boobaa nag dafay jëf ci ak rafet njort te dafay daw jëm ci moom Yàlla te dafay làqu ci moom ci la nga xam ne daf koy ragal. Su ko defee Yàlla itam daf koy daldi yool te dafay génn ci moom xemmemuk mbindeef lu tol na la mu koy xemmem loo ci Yàlla ba ba muy àgg ci ab xolam dal. Bu boobaa sabab ya dañuy rot ci bëtam, maanaam dootul gis seen sabab ngir gis ga muy gis aji sabab sabab ya muy Yàlla. Su ko defee dafay dal ci tuddug Yàlla ba dootul yu xamti ku jëm ci tuddug ku dul moom. Bu boobaa mu dal di dogu jëm ci moom ci ragal ak ci xemmem. Su ko defee ak yaakaaram dal di dëggu te dee si sàkku ci moom muy gërëm ka mu wàkkirlu ci moom ci lépp loo xam ne amal na ko ci ab atteem akub dogalam. Su ko defee dees na ko terale ubbi bëtub wóoloom ga, mu dal di gis ak yaramam ga mu yërëm jaam ñi moom boroomam ak bari ñiwanteem ak yaatu xiwalam ya, te muy gis ne moom daal mooy kay jëf lu ko soob te deesu ko laaj la muy jëf, te deesu ko laaj la muy jëf, te muy gis ba tey ne moom boroomam ku mat la te ka mat moom lu dul lu mat du jóge ci moom. Su ko defee mu daldi koy jàpp muy buur bu mu gërëm, daldi wéer ak tànnam ak lijjanteem ci moom, mu def ko ngirug jaamu ba noppi nag muy taxaw ci sabab ya ngirug jaamu, waaye du ngirug ragal lenn, du it ngirug xemmem ci lenn lu dul moom Yàlla. Su ko defee nag mu daldi yeyoo ak cofeelam, ndax inna laha ni ki Yàlla yuhibbul mutawakkiliina, dana sopp ña di wakiirlu. Noo ngi toll ci xatum 659. Ci loolu nu wax nag ngay xame dëgg-dëggi wàkkiirlu gog sunu sëriñ radiyallahu anhu akuk bàyyeem sabab ya ci biiram, maanaam ak ñàkkama jàpp sabab ya ci xolam ba noppi nag muy taxaw ci moom ngir sariatu rekk. Loola moo tax da nga koy gis ca ba muy door a jóg rekk la tàmbali di toroxlu jëm ci Yàlla taala ci ak sàkkoom, te dafay wan ginnaaw bindeef yi te du am soxla itam ci la nekk ci seeni loxo ak lu mu loru loru ci soxla ak lu man di dajeel ci ñàkk. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu la ko tàmbalee ci ba mu xawee nekk mag, doonoon na nitug Yàlla koog yàllay kese, doonoon na it kenn ku amul moroom ci jamonoom ci ak wan gannaaw àdduna ak waa àdduna.
Ak ci ak dogu jëm ci Yàlla ak gaayi Yàlla, bëtam mësula xool lu dul bu ci Yàlla la jëm ak ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama. La di firndey feeñuk loola ci moom bu jëkk ak bu mujj moo di ne moom mi ngi dikk ci jamono joo xam ne ak xam ci boppam ci jooja jamono ñox bopp an xaawu aw rab la la nekk. Maanaam booba daal xam Yàlla ngir kenn mënatu koo am, te it tasawuf ak raaf la gën a jige. Moom nag Yàlla binde ko xam Yàlla, daldi yëkkati bëtam ba it jëme ko ci jàkkaarloom ak Yàlla, te mu won ko ayib yooyu àdduna itam mu daldi koy bañ, mu won ko itam doyadi wuuri àdduna seenug lot ci jubbanti ga kem weñ wa di samp ci ay laafam na muy doyadee, mu daldi rocc ku dellu gannaaw bàyyi leen ak àdduna, daldi farlu moom ci jëm ci Yàlla ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama ak kër gu mujj ga muy alaaxira. Loolu moo tax da nga koy gis ba mu nekkee gone ca wetu sëriñam di baayam, mu di ko bàyyee yéreem yu bees ya ngir jëmmi Yàlla, maanaam la mu am ci yére yu yees moom la koy jox, te moom dafay beru ak sagaram yu ràpp ya, bañ a jaxasoog mbooloo ya, te bu fekkee ak bëgg a xamlu dafa ko yóbbu ci mënula ñàkk dem te jotaayub sëriñam di baayam, kon bu cay dem dafay bokkatu ba nit ñi duñu ko séen, te saa su xamee bindam ba dafay muñandiku ba xam sëriñ bii di baayam dana ko soxla léegi wala déet. Bu fekkee ne soxla wu ko léegi dafay dal di jóg boole kook ay teggiin, dal di dellu ca wéetukaayam ba muy wéete ak mbindam ya ak téeréem ya ak jumtukaayi jàppam ya, te dafay neggandiku waxtu ya ngir mu julli leen ci mbooloo ma. Waaye moom kat sagaram yooya terewul mi ngi reetaan rek àdduna ak ñayor naataangeem ja. Sama baay bu ndaw bu baax Cheikh Ibrahima muy maam Cerno Ibra Faati mbokkam mooma nga xam ne ci loxoom la yaroo, te mësula wuute ak moom mukk ci menn mbir, te mësula teqalikoo ak moom benn bés diirub ak nekkam ci àdduna. Nettali na ma man Sëriñ Basiiru ne moom ba tey mi ngi fàttaliku benn bés boo xam ne sëriñ bii di baayam muy Maam Mor Anta dafa gane ji sëriñ bu ñuy wax Demba Faal, mu bokk ci sëriñ sos Pir. Pir nag ab dëkk la bu bokk ci dëkki Kajoor, te moom mi ngi bokk ci xeet ya gën a tedd ci nit ñi, ndax kilifteef gog diine ak gog àdduna yàgg na lool ci ñoom. Yàlla na ko Yàlla saxal. Moom sama baay Cerno Ibra Faati booba mu wax ne booba dañoo doon gan fi sëriñ booba di Demba Faal. Nee na te booba nit ñi fu ñu toll ñi ngi leen di seet si ngir la nga xam ne sëriñ bii di bàyyi suñu sëriñ radiyallahu anhu am na ko ci siiw gu jéggi dayo, mu siiw ko ci ay xam-xam akuk jub. Nee na sunu sëriñ nag daf daan yendu ci genn garab gu nekk ca gannaaw dëkk ba, te moom ca yooye jamono mi ngi toll ci jamonoy jàng xam-xam, muy def saa su jullee tisbaar rek daldi dikk indiwaale téeréem ba ngir jàng si, te saa su duggee ca dëkk ba dafay teggi mbooloo ya boole koog muuru loolu nga xam ne mooy aadaam ja. Te moom booba gone ku néewal la ci àdduna ngir xam nga mu xam ne moom àdduna am na ak wow, maanaam ak naqari goo xam ne faw dana cay ñagasal ña ko bañ ngir mu damm leen, maanaam mu wëlbati leen ñu bañ ca bañ googa. Waaye saa soo xamee ne not nañu ko moom àdduna dafay daldi wëlbatiku topp leen booleeg toroxteem. Moom Seyxu Ibrahima maam Cerno Ibra Faati ba tey mooy wax, nee na ba am benn bés moom sunu sëriñ radiyallahu anhu mu dugg ca dëkk ba, mi ngi bokk téeréem ba, mu romb mbooloo ma dandi leen lu sori, te it yëkkatiwul sax bëtam ngir rekk ragal xool, doonte benn xool rekk la it mu di ko xool lu ñu tere. Nee na kenn ca mbooloo ma xool ko daldi am lu mu déey, maanaam lu mu wax ci suuf, ñoom mbooloo ma ñu daldi tàmbali di ree. Nee na mu am kenn ca mbooloo ma ku wax mbokk moom sunu sëriñ moo xam ne dafa nekkoon fa wetam, te muy koo xam ne am na melo wu rafet ak xam-xam ak diine. Mu ne ko waaw, xanaa kii fi romb mooy seen mbokk mu dese mi nga xam ne dégg naa ci mbiram nangam ak nangam. Waa jooja wax ko te boole ko kerse lool, ne ko waaw waaw, moom daal mi ngi noonu rek ni nga ko gisee. Moom sunu sëriñ mu daldi àgg ca kër ga, daldi jàng, daldi delluwaat ci barabam booba muy wéete ci àll ba, moo ngóoram sa di waay ju baax jii di Ibrahima Cerno Ibra Faati. Gannaaw ba mu dikk ne ñoom daal ayibal nañu, mu dégg ne ñoom mu daldi bind bayit yii ngir di ca biral ab xalaatam jëme ko ci boppam. Mu ne xaaloo safihun li sarfi xan xumu bashari, ñoom dey nee nañu man ku dese laa ngir ñàkk gu ma leen ñàkk a xool ba ma àgg. Bokk na ci firndey feeñu ak waa kiirloom ba tey doyadal ga muy doyadal buur ya ak seeni melo.
Saa soo xamee ne dañoo bëgg ci moom menn mbir wala seen xel xalaat yóbbu ko ci lenn lu bokkul ak yoon wu jub wa, doon na koo xam ne du jéng mukk jëm ci ñoom, daawul caaxaane ak jaxasoog ñoom, te doon na ku jàgg ci ñoom lu toll ni na muy nooye ci jullit ñi ngir jëmmi Yàlla tabaaraka wa taala. Te buur yooyu Kajoor ak Bawal ak Jolof ak Siin ak Saalum, ñoom ñépp lu jiitu tubaab ya di not réew mi, daan nañu waxtaane ak wanam gannaaw buur ya ak bañ ga mu bañ seeni alal ak sib ga mu leen sib, muy loo xam ne andi woon nanu ca aslëf ca la xewoon diggam ak Lat Joor ak Sàmba Lawbe, ñoom ñu doonoon buuri Kajoor. Niki noonu it Alburi ma doon buurub Jolof, te moom Alburi muy nu mujj a tudd moom doonoon nag ku ko bëgg moom sunu sëriñ, bëgg gu jéggi dayo ci gannaaw bu mu ko seetloo ba xam ko, te indi woon nanu sàkkoom ga mu doon sàkku ci moom sunu sëriñ ngir mu nekk di imaam ci muy jihaad ak nasaraan ya, ak gàntu ga mu ko gàntal loola moom sunu sëriñ, ak tere gum ko tere woon ab xeex ak ñoom. Sunu sëriñ nettali na ma ne moom mas naa jaar fa moom ca Jolof ca jamono ya muy tàggatu, booba mi ngi ànd ak lenn ci dongoy tarbiyaam ya, muy ci lenn ci doxam ya, ndax moom dafa am xaaj boo xam ne mi ngi jëmoon ci ab dox ci ba muy door a jóg. Mu ne moom Alburi daf ko gàttandu ànd ak ay gërmi yu bokk ci aw nitam, mu gis ko moom sunu sëriñ muy dox ak tànkam warul dara, mu daldi koy may aw naaru góor muy fas wu baax. Sunu sëriñ delloo ko ko. Moom Alburi mu ne xëy na moom dafa yaakaar ne fas wa doonul lu lew ngir la mu dégg ci moom sunu sëriñ ci ak sàmm akuk bàyyam alal yooyu buur ya. Nee na mu daldi koy yónnee wenn wajan muy fas wu jigéen wu baax woo xam ne dees koy yeew rekk ngir muy jur, te mu wax ndaw la ne ko boo demee nee ko wajan wii moom mi ngi bokk ci alali sama ndey, moom moo ko jënd ci lu mu liggéey ci loxoom. Sunu sëriñ nee na ba mu dikkee nangu naa ko ngir rus gëma rus ndawam la muy Muhammadu ma Xureeji Jóob, mi ngi bokk ci waa Cilmaxa, ndax moom mooma dafa fekk mu jokk woon ci moom sunu sëriñ ba doon ab muritam, waaye terewul ca yooye jamono bàyyeegul jaxasoo ak buur ya, ngir moom dafa bokk ci néegi buur ya. Moom sunu sëriñ nee na ba nga xamee ne yewwi naa ko moom ndawal Alburi, dama daldi jox wajan woowa ka ma jëkk a dajeel, ndax la ma jublu woon ca dox ba ak sama tànk mooy tarbiye sama bakkan ci coono booba, ndax booba man dama tàmmul dox ak tànk ci tukki bu sori, te fekk jiyaat naa ak sama bakkan yen ko coono bu nekk, ba mujj na dootuma yëg benn coono lu may dox ak sama tànk. Loola moo tax ma bëgg a dox ngir lii déggal loolu. Te kat muritam ya ca woowa waxtu réew mi mépp ñi ngi ko wudd ay fas, maanaam yeew leen lu dul ña nga xam ne dañoo taqoo ak moom ngirub tarbiyewu. Loola lépp mu di ko def ngir ak xemmem Yàlla, ak xemmem la nekk fa Yàlla, ak ngir won gannaaw lu dul moom Yàlla, ak ngir daarlu ci moom ak wàkkirlu ci moom Yàlla. Kon noo ngi yem fii ci bàndab fukkeel bi ak juróom ci xatum 669, di séentu bàndab fukkeel bi ak juróom benn insha Allahu.